أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم. الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم. أمد ربي حمدا كثيرا لا يريم مسليا على كريم قد الورى للملهم.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihil aziz: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi allazi ma taraka baban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taaliba yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaanal suñu ñaari waajur, yàlla na Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar te xar leen ci àjjana yu gën a kawe. Ñu ngi dellu si waat ci émission bu am solo bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy ànd ak yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu télévision Mafatihul Bichri, ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Tey nag ñu ñëw ci bërëb bu am solo. Tey ñu ñëw ci barab boo xam ne tey moom rek moo yooyoo ñu def fii émission Kaddu Daara yi, macha Allah, ndax dafa nekk barab boo xam ne borom daf koo liggéeyal boppam ba noppi, waaye liggéey booba liggéeyu ko ngir moom kese, waaye daf koo yaatal ngir képp kuy jullit rek nga daal di ci jëriñu. Mu di daara joo xam ne moom lañ tuddee daaray Soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso. Mu nekk daara joo xam ne mi ngi fii tey ci Poroxaan. Dañuy am mbég lool, am contentement bu mat sëkk ngir teew fii nga xam ne moom moo di daara ji def ci émission Kaddu Daara yi. Mu mel ni ki daara ji nga xam ne moo nekk ci Poroxaan di daara Soxna Jaariyatullaahi, képp koo xam ne turandoom nga rek muy sa bàjjan, macha Allah, ci daara ji ngay ñëw ñu jàngal la Alquran, defal li nga xam ne moom moo di tarbiya, yar la ci diine ak lislaam. Mu nekk loo xam ne itam lu am solo la, loo xam ne nii daara ji mu ngi koy produire ci ay ndaw yoo xam ne ay jigéen lañu comme moom, Tur wi ñu leen tuddee nag, maanaam liy wane ne kii soxna Jaara la tudd rek, mooy mokkal gi nga xam ne moom lay mokkal alquran. Te fan la koy mokkalee? Ci barab bu tedd bii nga xam ne tey soxna Jaariyatullaahi am na lu mu fi liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, waaye terewul alquran jooju nga xam ne moom la ñuy def ci ay turandoom, moom moo koy wéttali ci barab bale nga xam ne fa la tëdd. Ñuy ziyaara bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke ci liggéeyam bu am solo ginnaaw liggéeyam Sëriñ Mouhamadal Bachir Mbàkke, waaye itam di ziyaara bu baax a baax jëmm ju tedd joo xam ne tey moo tax tey ñu gën a mën a yaatal ngir egsi si daara ji, mu di Sëriñ Isxaaqa Mbàkke. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne moom lay wut ci liggéeyu maamam bu am solo bi nga xam ne moom lay wut ci liggéeyal Sëriñ Touba, yàlla na ko ko Yàlla defal. Ñu leen di ziyaara bu baax a baax nag ki ñu àndal nag, moom it muy barkeelu ci liggéeyub Sëriñ Touba, mooy ndaamaar gi nga xam ne tey moom moo ñu fi andi ci ndigal Sëriñ Isxaaqa Mbàkke, mu di Sëriñ Abo Guèye, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu ànd ak sëñ Gora nag, fas yéene dugg ci biir daara ji rek, lépp loo xam ne rek macha Allah gis nañ ko fi, fas yéene nañ leen koo digtal ci biir daara ji. Macha Allah, mu nekk alquran ji ñu fi jàng, mu nekk soxna jaara yi ñu fi fekk, mu nekk barab yu tedd yoo xam ne tax tey mi ngi fii tey ci biir Poroxaan. Fas yéene nañoo ànd ak yéen dem foofu ci barab bu tedd boobu. Kon mbokk yi, comme niñ ko daan defee rek, ñu ànd ak yéen dugg ci biir daara ji nga xam ne mooy daara soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, xool ba xam soxna jaara yi naka lañ fa nekkee ci seen ak teddanka, ci seen ak am yar, ci seen ak mokkal alxuraan, macha Allah. Kon sëñ Gora, ñu ànd dugg ci biir daara ji.
والكرم وسلم على الأمين ذاك المكين والمتين ذاك المجيد والخبير بسسنا وتريم ذاك الوليد والمجيد وهو المبار والآهين من بثقامة يخوض إلى الجنان.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri ci émission bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Tey nag ñu ñëw fii ci Poroxaan, macha Allah, ñu ngi ci faslu bu am solo, mu di classe bi nga xam ne moom lañ tuddee soxna Aïchatu radiyallahu anha. Mu mel ni kii ñu ngi fi ak ay soxna jaariyatullaahi yu am solo yu tedd yoo xam ne mokkal nañ alquran. Bañ ko mokkale léegi, defe naa ne diiran bi mooy 2 at. Ñu ngi fi nag di jàng li nga xam ne moom moo di matière yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu arab ak ci wàllu yeneen langue yi nga xam dañ koy soxla ci àddina. Xam naa ñu ngi toog ak benn soxna jaara, dañ koy ziyaar rek, laaj ko naka la tudd ak fan la bàyyee ko.
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Maam Jaara Lo.
Maam Jaara Lo, foo jógee?
Touba.
Touba. Nga mokkale alxuraan ak léegi ñaata at la?
2 at. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآياتنا لهم عذاب شديد. إن الله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفي عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ba tey ñu ngi ci daara ji nga xam ne moom mooy daaray Poroxaan, soxna Jaaratullaahi nekk fii di jàng alquran. Classe bi nga xam ne moom la soxna Jaara yi doon tari alquran mooy classe bi nga xam ne ñoom mokkal nañu alquran durant 2 at ci ginnaaw. Mu mel ni ki ñu ngi ci toll ci beqi ak jàng li nga xam ne moom moo di wàllu luxatul arabiya. Ki nga xam ne moom moo toog nag muy jëmm ji tedd ji moo di Serigne Fallou Lo, moo yore classe bi nga xam ne moom lañ tuddee soxna Aïchatou. Xam naa kon dañuy ànd ak yéen rek daal di delluwaat ci biir daara ji ba tey rek, lépp loo xam ne taataan nañ ko fi incha allahu rabbi fas yéene nañ koo ànd ak waa télévision Mafatihul Bichri ngir wan leen ko. Xam naa dañuy ànd ak Serigne Abo ba tey rek dem ci biir classe incha allah. Jërë ngeen jëf ba tey mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci daara ji nga xam ne moom moo di Poroxaan, daaray soxna Jaariyatullah. Mu mel ni ki ñu ngi taxawa ak Serigne Abo Jaxate, macha allah, moom it di kenn ci fii ci biir daara ji. Xam naa dañ koy jox rek mu présenté ñu classe bi nga xam ne moom moo di classe su soxna Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, classe bi ngeen nekk, maam jaar yi ngeen fi fekk mooy ñi mokkal alquran ci at mi ñu génn. Ñoom bu ñuy jàng alxuraan duñ ko booleeg dara, bu ñu wattoo alxuraan nag ci la ñuy door a tàmbali leen jàngal leneen. Yéen a ngi leen fekk ci classe bi ci nga xam ne fi ne français lañ leen di jéem ñu fer ci ijji. Sëñ Madou ñaan ma leen di leen ci feral ijji. Loolu it français boobu li tax ñu di leen jàpp ne fer ci ijji dana baax ci ñoom, njëriñ yi ndax jumtukaayu liggéey la. Ay njëriñam bari na loolu, nañ leen dimbali ci ëllëg bu ñuy wéyal ku ci bëgg a guddal sam njàng. Waaye nag li tax dëgg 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 mooy métier yi ñu leen war a jàngal fii te muy métier yu war a jëriñ jigéen. Ñaari ñi koy jàngale dañuy doon ñoo xam ne ci français lañ ko jàng mbaa ci weneen làmmiñ, te am na ci yenn termes yu technique yoo xam ne duñ ko mën a xam ni ñu koy waxee ci wolof. Loolu moo tax ñu gis ne ngir ñu mën a sori ci formation professionnelle bi ñu leen di defal, faaw ñu fer ijji tuuti ci français, man koo jàng, man koo kii, ndax mooy dimbale ñi leen di war a former ëllëg ñu am bunt bu ñu mën a jaar ba former leen. Waaw, loolu ko defee moo tax wut nañ kenn ku leen di faral ci français, am ku leen di defal éveil itam, muy yeneen matières yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci élémentaire yi français yi, te ñu xam ne moom it lu am njëriñ la ci ñoom, ak mathématique. Mathématique bi itam moom it ci li ñu gën a fonk la, ndax dafa am ak jote lool ak formation professionnelle bi ñu leen di defal bu ñu noppee. Yooyu daal mooy yi nga xam ne dañ leen jàngalit arab, waaw, loxol arabiya moom itam di leen jàngalit ulum diiniya, jàngal seen diine. Loxol arabiya bi itam moom it ci madrasa bi moom lañ leen koy jàngal, di leen jàngal mboolem lu aju ci loxol arabiya rek, moo xam ay nusuus la wala ay qawaid, ñu leen ko jàngal. Bu dee ci wàllu diine yi nag, wàllu diine ji nag dañ ko ber moom di ko jàng ci nañ ko daan jànge ci cosaan, Mooy li ñuy wax majlis. Ñoom fi ba kenn ci jàngalekat yi koo xam ne alxuraan la daan jàngale sax, waaye dañ koo jukki ngir mu di leen jàngal seen diine. Ñu tànn it téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi taalif ngir, déedéet, du xasida yi, mooy téere yi nga xam ne moom la taalif, sëriñ bi taalif ci diine. Waaw, lu mel ne tasawudu sixaar, wàllu fiq ak wàllu tawxiid ak wàllu tasawuf, maanaam yim ci taalif, lu mel ne tasawudu sixaar ak jawharu nafis, ak lu mel ne tasawudu subaan, ak lu demee ne Munawwiru Sudur, Mulayyinu Sudur yooyu, Masalikul Jinaan, Mawaahibul Quddus, téere yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi taalifoon ngir bëgg képp ku bëgg a xam sa diine ci wàllu imaan, ci wàllu ihsaan ak ci wàllu sharia, nga xam ko na nga ko war a xamee. Yooyu moom lañ leen di jàngal ci majlis bi, ngir xam ne loolu yi li tax ñu def ko mooy xam ne majlis bi ci wàllu diine ci la jeexit ji ëppee ci ñu ko jàng ci école bi. Xam ne luxal arab yi itam li tax ñu bàyyi ko ci école bi moom xam nañ ne moom itam fi la jeexit ji ëppee solo ci majlis bi, ndax majlis bi ñaare tàggat kuy wax arab mbaa mu di ko bind yombu leen. Ñoom la fa école bi ñoom la loolu gën a yomb. Moo tax lu ci nekk ñu seet fa nga xam ne fa lañ fa yaakaar ne fa la jeexit ji di ëppee, ñu yóbbu ko fa. Waaw, noonu loolu. Ñii nag ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen at mu njëkk ginnaaw bu ñu mokkalee alxuraan. Waaw, ngeen fekk leen ni ñu leen jàngal français.
Am ñu tari alxuraan.
Waaw, mën nañ seet xëy na ñaar ba ñett, bu ko defee ñu jàngal leen ay ayaat, ay ayaat rek. Soxna Jaara, mën ngaa wax jox soxna Jaara mi moom. Ñëwal, ñëwal fii. Da nga jaaxle xanaa? Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس. لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل. أولئك هم الغافلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon classe bi mooy bi nga xam ne moom lañ tuddee soxna Fatimatu. Gis ngeen ñi fi tari di ay soxna Jaaratulaahi ñoo xam ne dañoo mokkal alquran, nekk ci yeneen matières yi di ko jàng, macha Allah. Kon xam naa dañuy ànd ak suñu abo rek ba tey nekk fii ci daaray Poroxaan. Lépp loo xam ne taataan nañ ko fi rek, incha Allahu rabbi, fas yéene nañ ko digtal télévision Mafatihul Bichri.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon barab bi nga xam ne moom lañ taxaw fii ci Poroxaan ci daara Soxna Jaaratullaay mooy barab bi nga xam ne fi la ñuy defaree xéewal yi jëm ci ndongo yi. Macha Allah, gis ngeen taalibe yi nga xam ne ndeysaan ngërëma Serigne Touba rek moo leen fi andi. Gis nga leen ni ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu nekk ngir xale yi duñu manqué lépp loo xam ne lu ñu war a warlu la ci wàllu lekk ak naan rek ñoo ngi ci. Kon mu mel ni ki noonu la ñu fas yéene ànd ak yéen rek incha allahu rabbi. Ñuy ñaanal bu baax a baax jëmm ju tedd ji nga xam ne daanañ ko fekk fii mu di Soxna Ayda Ndiaye Badaloo. Xam ngeen ne màggalu Poroxaan bu jot fii lañ ko daan jël see, ñu koy ñaanal bu baax a baax Yàlla yërëm ko te jéggal ko mboolem bàkkaaram ak mboolem kum fa fekk rek. Sëñ Gora, xam naa dañuy àndal rek nekk ba tey ci biir daara ji rek incha allahu rabbi ci émission kaddu daara yi. Tey moom xam naa ne spécial kaddu daara yi la doon ndax dañoo ñëw fu ko mate. Kon ñu daal di egg ba tey ci biir daara ji rek incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ci biir daara ji, ñu ngi toog ak sëriñ bu am solo boo xam ne ñu ngi ko tuddee Sëriñ Moussa Niane, moom di gestionnaire fii ci daara yi Porokhane. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoog mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, yow yaa yore wàllu gestionnaire fii ci daara ji. Ñu bëggoon a xam maanaam wàllu financement bi naka lay doxee fii ci biir daara ji.
Waaw, ni muy doxee fii ci daara ji de moom mooy waxtu woo xamee ne weer dee na rek, daara ji dañuy yebal si koo xam ne kii dafay indi dund bi nga xam ne moo war a nekk ci daara ji ci weer wi, seenu lekk diirub weer wi yëpp. Loolu nag su ñëwee moom day ànd ak kayit woo xam ne wi day wane waxtu wu ne lañ ca war a jël. Kayit woowu la ñuy topp rek ba weer wi dee, lañu indi woon jeex, ñoom itam ñu jaajuwaat beneen weer indiwaat lu toll noonu rek. Tuddee ko nag budget alimentation. Su ñëwee nag ñu ci jënd li ñuy lekk rek, ndekki, añ ak reer. Waaw, noonu daal lay doxee fii.
Waaye bëggoon nañoo xam itam maanaam wàllu financement bi fan la bàyyeekoo, ndax dañuy yëg ne képp kuy jàngee ci daara ji rek amul leen loo xam ne sa waajur moom lay warloo pour mu indi ko fii ci daara ji, maanaam du ñu fay. Kon fan la ngeen war a mën a jëlee xaalis boobu?
Waaw, loolu nag xam naa ñun buñ ci waxee sax faw dinañ ñu jàppee ku xaw a sob, ndax dañ ñu koy yónnee rek. Ña ñu koy yónnee nag mooy sëriñ bi. Fa sëriñ bi jëlee xaalisam nag xaw ma ko moom, waaw.
Kéemaan la.
Kéemaan dëgg la. Xam naa ku laajoon sëñ bi moom fu muy jëlee xaalis bi daal moom dana la mën a wax ne nag nii xaalis bi barab sàngam bii laa koy jëlee, muy def nangam ak ki nangam ak ki nangam. Li nga xam ne moom xëy na mënees na ko cee wax muy loo xam ne lu nit di gis la te ñëpp ñu ngi koy gis itam, moo di nii Maam Jaara boo xam ne ñëw na fii daal, daayira moo ko yebal. Daayira Maam Jaara du ndeyam du baayam, waaye daayira moo ko yebal. Daayira Maam Jaara boobee nag benn Maam Jaara rek lay yebal fii. Daayira ba nag di def at mu nekk ñu jox ay carte yoo xam ne yii am na lu muy jar. Carte yooya naa wax ne suñ koy dajale loolu mel na ni mooy bokk na ci liy suuxat benn Maam Jaara boobu daayira ba di def ko. Loolu daal xam naa ne benn pàcc la ci li nga xam ne mën nañoo jàpp ne xaalis danay jógee foofa, waaye daal sudut loolu moom xaalis moom ci sëñ bi rek lay jógee te xamum sëñ bi fu mu jëlee xaalisam moom waaw.
Jërëjëf Serigne Moussa, ndax bëggoon nañoo xam itam ndax yéen a ngi am ay xalaat ci wàllu yaatal financement bi, ndax ngir yaatal daara ji, ndax gis ngeen li nekk ci àdduna, kenn ku nekk bëgg fee indi sa doom buñ tuddee Soxna Jaara. Ñu bëggoon a xam ndax yéen a ngi ci projet yooyu ngir gën koo yaatal, maanaam jeneen daara joo xam ne yéen a ngi koy xalaat mu comme bu mel nii.
Waaw, ñun nag ñun ñi nga xam ne wàllu gestion bi rek lañ ci am, maanaam xalaat moom amuñ ko ci lu weesu daal bu ñu indee ne Joxe ne lii nii def leen ko ci Maam Jaara yii nga xam ne moo fi jotane, ñu di ko ci def. Saa boo xamee ne ñoom seen xalaat yegg na ci wala seen man-man yegg na ci, ñu yaatal ko ñoom ba yaatal lim ba, yaatalaat li nga xam ne moom la ñuy jox rek, ñu defal leen ko ci. Waaye ñun moom xalaatu yaatal daara ji moom ñun amuñ ko moom. Boromam daal moom xam naa lu ci am ci xalaatu yaatal moom ci moom rek lay jógee. Waaye ñun daal moom weesuwut daal moom yem ci kuddu rek ñu roof ñu ci gayet. Waaw, xanaa nag di leen sant rek, di leen gërëm bu baax a baax a baax ci lii ngeen dox, ndax farata la. Ndax yéen a ngi bëgg a xamal nit ñi lu am solo loo xam ne lii xam gi mën yokkuteg lii mën na cee jógee, mën na cee jóge laa wax nag, waxuma ne dina ci jógee. Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi toog ak jëmm ju am solo mooy Serigne Abo Jaxate, mu nekk directeur général fii ci biir daaray Poroxaan. Kon ñu ngi ci émission bi nga xam ne moom lañ tuddee kàddu daara yi. Xam naa dañuy ziyaara bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké, di ziyaara itam Serigne Isxaqa Mbacké moom mi nga xam ne tey moo sabab ñu ñëw fii ci daaray Poroxaan. Xam naa dañ koy jox rek mu nuyoo mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abo Jaxate, naka la daara ji nga xam ne mooy daaray Soxna Jaara, naka lay doxee?
Naka lay doxee? Ma boo nu jàppale woon gën nu ko leeral tuuti li nga bëgg a xam, ndax naka lay doxee day xaw a yaatu.
Maanaam daara ji ñaata nit ñoo fi yeewoo fi mu nekk nii ci jamono biñ toll nii, ak njàngale mi naka la demee?
Lim bi xaw naa toll ci 650, 400 kon, 450, waaw, muy 450, defe naa noonu lañ koy waxee. Ñi nga xam ne moom la ñu fiy duggee nag, xam naa loolu dana ci am solo ñu wax ko, mooy faw nga tudd Maam Jaara, sart la ci. Boo tuddee Maam Jaara it fokk nga bokk ci daayira, daayira Maam Jaara boo xam ne bii itam day bokk ci fondation Maam Jaara. Bu ko defee boobu loolu xasee am nag, faw it nga am 6 at gën jaa néew, mbaa 7 at gën jaa bari. Loolu daal bu matee, boo indee extrait de naissance ñu daal day bind. Waaye nag ñu bind la taxut nga mën a dugg, taxagul nga am àqi dugg, ndax ñeneen ñi remplir condition yooyu dañuy bari. Ñu tudd jaar Maam Jaara def yooyu nga def yëpp dañuy bari. Moo tax nag ni ñu koy defee mooy suñu bindee ñooñu nga xam ne matal nañ sart yi yëpp rek, nu ñu mën a toll rek ñu seet bu at mi jeexee ñu fi jot a génne nu ñu toll. Lim ba nu mu toll rek danañ war a soxla ñu ni toll ngir ñu wuutu leen. Su fekkee ne 10 noppi rel ci seenum njàng, ñu yeewi leen, dinañ soxla 10 yu leen wuutu. 10 yooyu rek nag la ñuy jël ci ñañ bind ñëpp. Bu doon ay 100 lañ bind it, dañ leen di tegooy bant rek, mooy li ñuy wax tirage au sort, ba 10 ya mat rek ñu yem foofu. Noonu moom mooy li aju ci niñ fiy duggee. Lu aju ci njàng mi nag, njàng mi sëñ bi dafa fixé woon ñetti objectif yoo xam ne bi mu ngi sanc daara ji moom la waxoon ne moom la ci bëgg. Ba léegi it loolu la ñuy jéem a sàmmante la, mooy wattu alxuraan bi ci njëkk, bi ci topp mooy nga xam sa diine, bi ko ñetteel mooy nga am métier moo xam ne mii mën naa jëriñ jigéen, ndax boo fi jógee bañ a tumuranke. Bi ci njëkk nag xëy na moo ko ci gën a ñor, te mooy wattu alxuraan mi. Moo taxit ñu tudde ko daara. Moo tax dañ leen jox lu toll ci 5 at gën jaa bari mbaa 4, Yoo xam ne boo ko mokkalee alxuraan ci 4 at yi baax na, soo ko mokkalut mën nañ la ca dolli lam at muy 5. Su wattuwut nag foofu la ñuy yem, jëlale foofu jàllale jàngal la leneen. Waaye diir boobu nga xam ne da nga ci wattu alxuraan daal doo boole njàngum alxuraan meeg dara. Alxuraan ji moom la ñuy ber ba keroog ngay wattu. Boo wattoo nag da nga fi defaat 3 at mbaa 4, ndax dañ la may nga redoubler benn yoon. Su Yàlla defee 3 at yi daal delluwoo gannaaw benn yoon moom, 3 at nga fi defaat yoo xam ne yi moom dañu la jéem a jàngal, jéem a daañu jéem wala daañu la jéem a feral ijji ci arab, jàngal làmmiñu arab maanaam, ak yamu làmboo yëpp, muy ci naxwu ak muy ci sarf, maanaam xawaayid ak i nusuus. Daañu la jéem a feral ijji itam ci français moom it ak yamu làmboo. Daañu la jéem a feral ijji itam ci langue nationale, maanaam wolof, ndax wolof moom mooy gën a law ci réew mi moo tax. Waaw, bu dee njàngum arab mi dañu la jàngal it sa diine comme ni ma ko waxee woon léegi, ndax moom ci li sëñ bi objectif yi sëñ bi fixé woon la bokk. Bu defee nag fii ni ñu koy doxale mooy gannaaw 3 at la njàng mi diire. 3 at yi dañuy fexe ba ci wàllu muxtawa, muy contenu bi nga xam ne moom la élémentaire yi di am ci 6 at, ñu fexe ba jàngal leen ko ñoom ci 3 at. Loolu li ko waral mooy ak wuute gu ñu wuuteeg ñi jàng ci yeneen i barab, ndax ñoom bi ñuy tàmbali jàng fekk nañu am 12 at mbaa lu topp. Ñaareel ba fii ku fi xas dugg amoo jënn yitte jooy def ju dul jàng, boo xëyee suba ba ngoon lépp des la koy defal. Ñoom dañ leen di baleel seenum néeg, di leen lalaatal seeni lal, di leen fóotal seeni yére, di leen lettal seen bopp, di leen defal lépp. Lekk ba suur, nelaw ba màndi rek daal di jàng, loolu rek mooy doon sab liggéey. Te 10 weer yi ñu fiy def duñ génn daara ji, biir dëkk bi ci Poroxaan sax duñ fi dem. Loolu kon lépp luy yàqum njàng it dañ leen koy tere. Duñu déglu rajo, duñu seetaan télé, duñu yor ay portable. Waaw, yooyu ko defee ñoom dañ am teewlu goo xam ne li ñuy di jàng 6 at mën nañ ko jàng ci 3. Seeni waajur léeg-léeg ku ci bëgg, ku leen bëgg a seet si, loolu lu ñu maye la. Waxtu wu la soobee man leen a seet si, donte bariwut waajur yu leen fiy seet si, bariwut. Waaye léeg-léeg mu am, su amee it am nañ fi sax néegub gan boo xam ne dañ ko ubbi ngir gan. Gan gi lu ñu ci jublu mooy koo xam ne doomam dafay jàng mbaa jarbaatam. Su ko defee su ñëwee ci néegu gan ba lañ koy yóbbu, wool ko maam jaaraam mam fi am, mu ñëw nuyoo moom. Waaye duñ bàyyi ci ñoom fañ dëkk, gan du leen fa fekk. Dañ lay woo, dañ lay laaj ki nga soxla, nga wax ko, ñu dem indil la ko, mu toog ak yow, nga wax ko la mu koy wax, mu delluwaat ci daaraam, nga dellu sa kër. Ba tax na daal li ma doon wax léegi daal mooy lépp lenn lu yàqum njàng daal loo xam ne lii am na fi amut. Moo tax loolu may na leen ci diir bu gàtt ñu mën cee mën leen ñu mën a def ci ñoom lu bari. Alxuraan ji ñu wattu ba noppi itam ndimbal la, ndax ku xas wattu alxuraan leneen loo dugg ci wàllu njàng dana la ko jàppandal. Loolu ñëpp xam nañu ko. Loolu nag moo nu may ñu xam ne loolu lu mën a am la.
Ñaata jàngalekat ñoo fi nekk?
Jàngalekat yi xam naa li ma doon wax ma daaneel ko rek door a tontu ci kii boobu balaa ma koy fàtte. Mooy njàngale mi itam luxal arabiya bi dañ ko taqaleeg diine ji, ndax ñun dañoo seetlu ne luxal arabiya moom ni ko madaris yi di jàngalee moo ëpp jeexit, ndax làmmiñ bi nga koy jàng mën ko wax mën ko bind moo tax. Te ni ko madaris yi di jàngalee moo gën a mën a dimbali ci ki koy jàng ngir mu mën ko wax mën ko bind.
Boo ko méngalee ak majlis yi sëriñ si di jàngalee diine. Waaye it ñu seet ne majalis yi nga xam ne ci la ñuy baaxoo jànge xam-xam fii ci réew mi, di fi jànge diine, ñoom it wàllu diine gi ñoo ci ëpp jeexit. Waxuma ne fa lay gën a leere de, waaye jeexit ji muy bàyyi ci nit ki moom, seet nañ ne ñi jànge diine ci école yi, jeexit ji muy bàyyi ci ñoom, ñi jànge diine ci majalis yi moo ko ëpp doole. Loolu nag tax na ba ñu am kenn ci jàngalekat yi moo xam ne daan jàngale alxuraan, waaye boroom xam-xamu diine la, ñu noppal ko ci njàngalem alxuraan mi, féetale ko mu leen di jàngal diine. Loolu yi ñu sukkandiku ko ci li sëriñ bi taalifal boppam, ci la leen di jàngal. Ñu jël muqarar bi wala barnaamaj bi, maanaam ci téere sëriñ bi taalifal boppam ci wàllu diine ji, moom lañ leen di jàngal. Muy ci fiq, nañ leen jàngal tasawudu saxaar, nañ leen jàngal jawharu nafis ak lu demee ne tasawudu subaan. Bu dee ci tawxiid, ñetti téere yooyu ma tudd yëpp, bu ci nekk am na jaanib boo xam ne tawxiid la, am jaanib boo xam ne tasawuf la, am jaanib boo xam ne fiq la. Waaye teewul dinañ jël Mawaahibul Quddus itam, muy téere bu beru ci wàllu tawxiid, jàngal leen ko. Jël Masalikul Jinaan, muy téere bu beru ci wàllu tasawuf, jàngal leen ko. Naka noonu Munawwirus Sudur. Yooyu mooy téere yi nga xam ne mooy téere yi ñu fi jàng ci wàllu diine ji, ñu ber ko, nga xam ne boolewuñ ko kewal. Bu loolu jàllee nag, teewul danañ am 25 waxtu ci semaine bu nekk ci français, ci feral leen ijji ci français. Danañ am it 25 waxtu yoo xam ne feral leen ijji ci arab la ci semaine bi. Danañ am it 2 waxtu, 9 waxtu ci semaine bu ne ci njàngum wolof. Am lu tolloog 6 waxtu ci semaine bu ne yoo xam ne éveil la ak mathématique. Doog cee boole nag formation professionnelle bi, nga xam ne moom alxames ak ajjuma ji nga xam ne deesu ci jàng alxuraan, dañ koy noppalu, dañ ko waroon di noppalu, ñu leen ko noppal ci geneen anam, nga xam ne noppalu du càggi ne rek da ngay tëdd di nelaw, waaye boo soppee la nga doon def dugg ci beneen liggéey rek, mel na ne yaa ngi noppalu. Moo tax alxames ji ak ajjuma ji ci lañ leen defal formation professionnelle bi. Ñu jël ay filières yi nga xam ne xëy na moo gën a jege jigéen ñu te ñu manqué ko, ndax lépp dañ leen koy defal fii. Fi la ñuy màggee, te bu ñuy am 6 at rek lañ fi dugg, te bu ñu fi jógee danañ am 16 at lu gàtt gàtt jëm kaw. Ñu xam ne jigéen war na am lu mu xam loo xam ne waxtu ñu koy war a jànge, ñoom nekkuñu ko ci seen bokk ba di ko jàng. Moo tax restauration ci filière yi ñu fiy def la ak lépp lu ci aju ci anam gu yaatu, ndax nu ñuy defaree ay jus yi ci fruits yi ñore ci réew mi, ay déem ak ay si déem ak ay buy ak ay daqaar ak ay bisaab ak yooyu yëpp dañu leen jàngal nañu koy defaree, ay xeeti gâteau nañu koy defaree ba mu neex te du gaaw a yàqu, ba nga xam ne des ko nañ ko mën a wecc ku la ci jógee di delluwaat ci daara ji. Loolu muy wàllu restauration daal ci anam ga gën a yaatu. Waaye bu loolu jàllee itam, dañ leen defal couture, wàllu ñaw, moo xam ñaw loxo la wala ràbb wala ñaw machine. Yooyu tamit dañ leen ko jàngal ngir xam ne métier mu baax ci jigéen la, ndax boo ko defut ngir di ca wut dara itam, def ko ngir sa njaboot, mën a ñëwal sa bopp, mën a ñëwal sa njaboot. Wàllu élevage it boole nañ ko ci, waaye donte ñoom bëriwut ci ñoom ñu koy tànn ndax dañu ko xamut, waaye incha Allah bëgg nañ cee jànkuwanteeg ñoom, di leen ko gën a xamal ba ñu miin ko, ñu dugal ko ci filière yi ñuy jàng, yi leen di tàggat. Yooyu daal ci gàttal, man naa ne tënkal naa la li nga xam ne moom mooy doxinu njàng mi, ndax ñett yooyu rek la: mooy jàngal leen alxuraan ba ñu wattu ko, ñu jàngal leen seen diine lañ ci mënta ñàkk xam, ndax diine dafa yaatu, lañ ci mënta ñàkk xam seen faratay jëmm ñu xam ko, feral leen ijji ci arab, feral leen ijji ci français, feral leen ijji ci wolof. Yooyu itam lañ ci jublu mooy loola daf ñuy dimbali ci bu ñu leen di former formation professionnelle bi. Am na ay baat, buñ kii jàngale, baat bu mu tudd ko arab mbaa mu tudd ko ci français mbaa mu tudd ko ci leneen, ñu mën koo xam, mën a jëli note ci li kiy wax li muy wax. Bu ñu leen di évaluer itam, mën leen a évaluer ci wax, mën leen a évaluer ci mbind. Loolu daal ci tënk mooy doxinu njàng mi. Léegi nag mën naa la déglu ci yeneen yi nga bëggoon a laaj. Waaw, Ñi jàngale alxuraan, jàngalekat yëpp moom dem nañ ci 26, waaye ñiy jàngale alxuraan ci ñoom 20 la ñoom ñaar ñoo xam ne ñu jàngale alxuraan. Am na ñett, waa kenn, am na kenn kuy jàngale diine comme ni ma la ko waxee woon léegi, am kenn kuy jàngale arab, am kenn ku ñaar ñuy jàngale français ak mathématique. Muy 26. Waaye boo ci yokkee ñi def formation professionnelle it, am na ñaar, kenn ki di defal formation, am na ñeent sax la ñuy wax, ñeent ñoo xam ne ñi ñaar ñi dañuy formel ci wàllu restauration, ñaar ñi dañuy formel ci wàllu couture. Loolu daal ci tënk ba tey mooy limu jàngalekat yi fi nekk. Am na ay góor, am na ay jigéen nag, jigéen donte jigéen ñi ñoo gën a bari.
Ndax am na maanaam diplôme boo xam ne xale bi mu ngi fi génn su pare nga xam ne su noppee dina mën a jaar ci yeneen école yi di jàngale?
Waaw, maanaam fi nu toll dañoo am projet pédagogique boo xam ne tàmbaleeguñu ko, waaye fii nu tollandi képp daal tàmbaleeguñoo génne diplôme, waaye am na nag lu ñuy tuddee attestation boo xam ne day seede ne jàng wattu nga alxuraan, xamus lëf ci arab ak yeneen ak lenn ci ay métier. Maanaam attestation daal kuy génn da nga ko génnaale, waaye nag doonagut ab diplôme boo xam ne bi dañ naan diplôme élémentaire la wala am nga certificat d'études wala leneen wala brevet wala. Waaye nag am nañ projet boo xam ne bu noppee ci foofu lañ jëm, incha Allah, ñuy am ay ñu di ko sanctionné ak diplôme bu ñuy génn. Waaw, ndax jàngalekat yi ci war moom lañ matalagut, moo tax projet boobu mën a gut a taxaw. Waaye bu ñu Yàlla dimbalee, balaa yàgg loolu dana taxaw ba nga xam ne bu ñu fi génne danañ am compétence yi nga xam ne moom la ki am certificat d'études di am ci la muy jàng. Ñu doog caa dolli nag seen alxuraan ji ñu wattu, doog caa dolli seen diine ji ñu leen jàngal, doog caa dolli formation professionnelle bi ñu fi jëlee. Waaye ci wàllu njàngum kii mi rek, enseignement général bi rek, danañu am compétence yi nga xam ne moom la élémentaire bi ci public bi di am. Loolu moom soobee Yàlla balaa yàgg ñu ngi ci jàppalante ak waa ministère de l'Éducation nationale itam ngir ñu dimbali ñu ci wàllu recrutement ay enseignants yoo xam ne dañu mën a taxawee loolu ci ngën jaa rafeti anam. Waaw, waaye fi nu toll daal ñu ngi leen di jox attestation buy wane ne wattu nañu alxuraan, xam nañu lëf ci seen diine, xam nañu lëf ci arab, xam nañu yeneen i métiers yu ci boole. Waaw, foofu lañ toll.
Ndax daara ji xalaat na taxawal université boo xam ne képp ku génne fii ci daara ji rek foofu ngay dem ngir mën a yegg ci yeneen façon yi gën a kawe?
Université xam naa dina xaw a ambition bu xaw a kawe lay doon, ndax koo xam ne amagoo élémentaire, wax dëgg Yàlla boo bëggee wax ci université dana kawe. Waaye nag li nekk ci suñu kanam moom moo ko maanaam ni ñu koy waxee rek, waaw, ku jaaykat bu yor lu muy jaay ci loxoom, boo ko laajee loo bëgg naan magasin laa bëgg. Waaw, waaye fi ñu toll daal, li nga xam ne moom laa amagun ci projet pédagogique bu bokkut ak njàngum alxuraan bi, ndax njàngum alxuraan bi moom réalisé nañ ko, mi ngi am at mu jot ñu ngi am lim buy wattu wattu gu rafet ci riwaayatu Warsh bi ñuy jànge. Li ci war a tegu nag moo taxawagut. Li ci war a tegu mooy loolu ma la wax yépp, ay daanaka ay naal la yoo xam ne ñu ngi ciy am tuuti, waaye amaguñ ko ni ñu ko bëggee. Mooy bëgg nañ mu fi jógee am niveau élémentaire bu mat sëkk, maanaam même certificat, am niveau certificat d'études ba noppi seen français, seen kii, seen njàngum métier mi itam moom itam dafay lu seer loo xam ne lii moom itam neexut a kii, waaye moom itam ñu ngi ciy am ay yaakaar yoo xam ne bu dëggoo, bu soobee Yàlla, loolu dana nekk li nga xam ne moo doonoon suñu yéene ci bi ñuy door a yegg si. Li ñu bëggoon mooy Bu ñuy tàmbali rek projet bi, li ñuy njëkk a def rek mooy ñu am cycle fondamental, nga xam ne day tàmbalee CI ba BFEM. Waaye bi ñu xoolee ci koo xam ne amagoo élémentaire, bëgg ne da ngay sumbandoo élémentaire ak CM itam, mu xaw a diis. Ndax boo xoolee élémentaire moom, limu jàngalekat yi, limu matière yi, limu jàngalekat yi du bari, ndaxte classe bu ne benn maître lay laaj mbaa benn maîtresse. Boo duggee ci CM nag, nu matière yi toll, da nga am prof yu ni toll. Waaw, loolu lépp nag daara ji daf ko xawut a, day xaw a diis daal ci daara joo xam ne ji ña fa nekk kenn ci waajuram du ko fa fekk ak dara. Lépp daara jee ko yenu, loolu dafay nekk lu xaw a diis. Waaye nag mi ngi génn ci sunu xel ba léegi cycle fondamental boobu bëgg nañ muñ ci jógee itam dem ba mu ne ko Yàlla may ñu dem ba fi génne baccalauréat. Ah, ku am baccalauréat itam nag faaw sama xel nekk ci université. Waaw, waaye nag gannaaw yooyu yëpp ci diggante bi amagut, mën a goo waxtaan ci wàllu université. Waaw, noonu daal la. Xam naa buñ ca yeggee rek, waaw, foofa daal moom fa lañ bëgg a yegg.
Damay laaj, lan mooy seen yéene, seen objectif ci ki nga xam ne dafa dugg ci daara bu sottee, lan ngeen bëggee, lu ngeen bëgg def daal ci ki nga xam ne dugg ci daara?
Waaw, moom day xam naa li ci jiitu mooy mu doon jullit bu wér, ab jullit. Loolu moom mooy li ci jiitu. Moo waxee ab jullit nag, lépp dugg na ci biir. Ndax bëgg ñu nekk ay jullit moo tax ñu jiital ci ñoom alquranul karim. Xam ne alquran moom, képp koo bëgg mu am xam-xamu diine, ab téeñ la boo xam ne bii boo ko xasee am, daanaka lu ñëwati ci xam-xamu diine da nga ko àttan, da nga ko mën a yenu. Moo tax ñuy jiital ci ñoom alquran. Waaye itam ñu xam ne jullit moom bu ñu ko waxee du diine kese, ndax diine ak àdduna mas di ànd. Lépp ab jullit, lépp lu muy dunde ci kaw suuf ba muy wuy ji boroomam, daa war a doon lu dëppook na ko suñu borom sàkkoo, na ko suñu borom santaane. Kenn mënu fee nekk te doo lekk, mbaa doo naan, mbaa doo sol mbubb, mbaa doo soxla kër. Lépp lu doomu aadama yi soxla, ñoom it dañuy xam nañ koy soxla. Sëñ bi xam na ko, moo tax nag mu ne ginnaaw bu ñu leen laltaayee ne noonu ci seen diine, nañ leen waajalit ci seen àdduna, ci waajal goo xam ne dana dëppoo lu seen diine nangu. Moo tax nag kon xëy na amaguñu matukaay yu toll ne buñ defee ci ñoom loolu ma la wax, di wéy ak ñoom, ndax daara ji moo yeggut ci yenn niveau yi yoo xam ne yu tax ñu mën leen a téye, te bëgguñu leen a téye di sànq seenu dund ci lu ko jarut. Moo tax bu ñu fi defee 9 at yooyu nga xam ne moom laa wax, daara ji dugg na ci, li ñu fi jàng ci xam-xam ak métier dugg ci, dañuy jàpp ne fi daara ji toll yeewi leen jot na, ndax boo leen fi téyeetee mën naa am nga téye leen fi te doo leen jëriñeeti lu ko jar, lu jar téye ga. Taxut nag suñu loxo génn ci ñoom. Bu ñu fi jógee, wàllu insertion bi ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi leen di topp di nemmi ko seen mbir ba xam ñi fi jóge woon lu ñu def. Am na ci ñoo xam ne dañ leen bañ ngir bañ ñu tumuranke. Daañu leen, bu ñu demee bay soxlawaat ay jàngalekat fii ci daara ji, am nañ fi lu tollook juróom-ñaari maam jaara yoo xam ne fii la ñu jànge, génne fi, ñu jëlaat leen fi ñu fi jàngale, ñu leen di fay, daara ji di leen fay. Loolu kon moom daara ji mi ngi bàyyi xel ci nuñ leen wutale am xëy. Beneen bi ci des mooy am na ren rek seen soxna su baax soo xam ne dafa am benn centre de formation, centre de santé bu mu tudde Maam Jaara Buso ca Ndakaaru. Am yéene lool ci jàppale sëriñ bi ci liggéey bi, te kenn ku ne ca wàll ga nga nekk ci nga ci mën a jàppee. Wax ko ne ko man daal damaa yor centre boo xam ne bii mënees na fa jëlee xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram. Ab privé la sax, ñi cay jàng dañoo war di fay, waaye ñiy jóge fii ci Maam Jaara yi daal mën naa ñu ngeen nopp ci ñoom, jébbal ma leen, ma former leen ci wàllu googa, ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci anam gu woyof goo xam ne dañ ko àttan. Baax lu mel ni ñi may former ren jii, Am na ca ñaar ñoo xam ne dañ koo wax ne ko na ngeen ñu leen formel ci nu ñuy saytoo ay garab, ndax bari na ci bokki taalibe yi ñoo xam ne dañu wax ne bu ngeen soxlaa ay garab mën nañ leen cee jàppale, waaye buñ ñu ci jàppalee it bu ñëwee duñ ko mën a saytu noonu, ndax amuñu ku mën a saytu loola. Su ko defee ñaare dañ koy jox waa poste de santé bi rek, nañu seet leen nuñ koy def. Loola bu ñu amee ñoo xam ne formé nañ leen ci googu wàll ba ñu xereñ ca, danañ mën a am suñ pharmacie bopp, teg ca ku am maam jaara moo xam ne fii la jànge, ñu formel ñu ko, mu saytul ñu garab ya. Loola kon danañ man ko fi wéra deeti ba docteur seet la ba bindal la ordonnance, boo ñëwee jox ko ordonnance ba mu xool ba fi garab gi amee mu jox la ko, bu fi amut ñu doog ko jëndi feneen. Loolu sunu ndimbal lay doon. Ba tax na loolu it beneen bunt la, débouché la maanaam, boo xam ne bii lu leen mën a mayum xëy la, ndax ñooñu bu ñu fa jógee ay hôpitaux yeeg ay poste de santé yeeg yooyu dañ leen soxla. Aide sage, aide nu ñu koy waxee sax, aide sage-femme defe naa la ñu waxoon xaw ma. Waaw, am na ak matron ak aide infirmier. Waaw, aide infirmier laay wax sax. Aide infirmier ñoom la, aide infirmier yooyu leen moom la ñuy former, ay matron, ay yu demee noonu. Waaw, ak kooku di kuy mën a saytu garab itam ci la bokk, wàllu pharmacie. Boo ko defee ñooñu ñoo ci xam ne ñun soxlawuñu leen ba mën leen a jëriñoo itam, ñeneen dañ leen soxla ñu mën faa liggéey, mën caa am seen wërsëg ba tey. Loolu ay bunt la. Booleeg métier mi ñu jëlee fii itam bëgg nañ koo topp bañ gën cee xereñ, ba nga xam ne ku fi jógee boo noppee da nga mën a wàllu ñaw bi ñu fi jàng da nga ci mën a liggéey di ci am dara, wàllu ñaw ak ràbb ak la ñu demee. Bu dee wàllu restauration bi itam, xeetu transformation de produits alimentaires yi ñu fiy def itam lu am njëriñ la, loo xam ne itam ku ci xereñ mën nga caa amee dara. Màggal gi jàll rek ñoom liggéey nañ ci loo xam ne wecc ko nañ ko ci màggal gi ak ñi am ca lu ca génne, la ca génne ñu delloowaat ko ci daara ji. Waaw, naka noonu ay darab dañ koy ñëw ci ñoom, ñi ñëw ñëw nañ fi ay darab, ñëw fi ay napp, ñëw fi yu ni demee, ñu sànk ko ci màggal gi, moom it wecc ko ci màggal gi, am lu ca bàyyi ko, la ca bàyyi ko ñu delloowaat ko ci daara ji. Ba tax na yooyu ñuy def ba xereñ ci ba di ko def, la cay jógee ñu di ko dellu si ci daara ji. Kon bu ñu fi jógee ëllëg dellu seeni kër, mel na ne mën nañ ko defal seen bopp, di ca wut luñ tedde. Kon wàllu insertion bi daal loolu la. Am na ci ñoo xam ne itam dañ leen gunge, teete leen ngir ñu buñ bëggee mottali seenum njàng ñu dugal leen ci yeneen jàngukaay. Waaw, ni ki bu ko boole koo xam ne kii ndax gis na ne arab bi moo ko gënal, ñu mën koo tete dugal ko ci arab. Am na école arabe yi Sëñ Murtada wala yeneen asar, ñu dugg fa yeggale seen jàng. Waaw, loolu daal la ñu ci bëgg a mottali seen njàng ñu ko. Waaw, loolu daal mooy kii bi. Kon daal ci tënk mooy li ñu bëgg daal ñu mu nekk ci ñoom, buñ ci noppee lay suñu yéene dëgg mooy ñu doon ay jullit bu man boppam, jullit bu man boppam, waaw.
Jëf Sëriñ Abo Jaxate, xam naa beneen laaj bi ñu lay laaj rek moom moo di ndax daara ji mi ngi bàyyi xel maanaam réseaux sociaux yi nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi yàq jikko yi, rawatina na ci ndaw yi, ndax daara ji moom mi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax naka la leen di sàmmee ba yàqu-yàqu jikko yooyu du yegsi fii ci daara ji.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax ku sëriñ bi itam xam naa bi mu koy sos xam lu mel noonu ak bàyyi ko xel moo tax mu ñëw ba fii mu samp fi daara ji. Bi mu ko fi samp xëy na mënoon naa gën a jege biir dëkk ba sax, waaye léegi dëkk bee dox ba fekk si daara ji, waaye bi ñu ko fiy def daara ji ci àll la nekk beru. Nga gis ne daara ji itam 4 hectares la, waaye lépp dañ ko muré wutal ko benn bunt boo xam ne kenn du génn. Loolu li muy tekki mooy da leen a bëggoon a ber ngir lenn luy yiy këfe ci jamono bañ leen a këf, waaw, lu yàq bañ leen a yàq, bañ def bañ ba lu baax jiitu ci ñoom, jiitu ci seeni xol, moo tax ñu ber leen. Moo tax ba lu mel ne réseaux sociaux yi xew léegi amee, dañ ci bàyyi xel lool, jàpp ne ah jumtukaay la bu am njariñ naam, bu mënee sa jariñoo. Daaw rekk sax agence de l'informatique de l'État dimbalee nañu benn salle multimédia loo xam ne mi ngi fii, xam naa bu ñu noppee ngeen gis ko, moo xam ne 10 ordinateur a nga ca, ngir xam ne loolu xëy na ab jàngu war na ko soxla. Ah, waaye nag Lu ñuy jariñoo la it, waaye lu ñuy saytu nañ koy jariñoo la. Amagul sax connexion. Waaw, ñu ngi ñuy dig ne itam danañ ñu jéem a defal connexion, waaye du doon loo xam ne li dañ koy bàyyi rek ci seeni loxo ñu di ko jëfandikoo ak nañ ko bëggee. Defal nañ ñu ci ay logiciel yoo xam ne dana dimbale xale bi ci wàllum njàng, muy làmmiñu arab bu ñu leen bëgg a jàngal. Defal nañ leen ci ay logiciel yoo xam ne day ànd ak image ba noppi ànd ak kaddu, ànd ak ay photo, ànd ak kaddu, ba ñi ñu war a feral ijji te bëgg leen a tàggat ci ni ñuy tuddee araf yi tuddin wu wér sax, am nañ ay casque yu ñu leen di takkal, yu ñu leen mën a takkal ngir ñuy déglu araf yi. Bu yeggee mu di ko baamtuwaat, di ko baamtuwaat ba xale bi mën a xam bu baax a baax araf yi ni mu ko war a tudde. Ndax léeg-léeg ci ñuy jàngale dana ci am ñoo xam ne ñoom ci seen bopp tudd araf yi ni mu waree dana leen jafe. Waaw, moo tax jumtukaay gi jumtukaay bu am njariñ la moom, mënees na cee jariñu daal ci wàllu yu bari, ndax logiciel yu bari yu aju ci wàllu technique de l'information comme niñ koy waxee, ak wàllu enseignement. Ah, lépp lu ci jëm ci googa wàll rek daañu seet nañ cey mën a jariñoo te jéem a moytu la cay lor. Waaw, noonu loolu daal la, maanaam mbir la moo xam ne daal mëneesatu koo daw, neexatut a daw. Am na it ay njëriñ yu wér, ndax mënees na cee def yu bari, ndax wàllu arab gi defal nañ leen ci ay tamarin, ci dañ leen ay defal nañ ci ay duruus ci loxol arab yi yu ñuy jàng. Bu ñu noppee mu am ay tamarin yoo xam ne dañ koy xàll. Ñi toll ci di fer ijji ñu defal leen ci ay xaraf yoo xam ne yi dañ leen ci tuddal ba ñu xam maxaarij yi ak yu bari yu am njëriñ. Waaw, yu bari daal yu am njëriñ yoo xam ne ay mi ngi ci biir, yoo xam ne bu dee ci français bi noonu, bu dee ci mathématique noonu, yu ci nekk defal nañ leen ci ay exercices yoo xam ne mën nañ ko dimbali ko. Waaye lu ci mën di doon daal lu ñuy saytu la, di xool, di leen wax, di leen yemloo fa ñu war a yem. Waaw, xam nañ bu baax a baax daal li ci mën a nekk ci yàq, ba tax na daanaka biñ ko defee ak léegi sax ñiy fer ijji dong lañ fay yabal ay benn benn ngir ñu mën a xam araf yi ni ñu ko war a tuddee. Waaw.
Yaakaar naa suñu laaj bu mujj mooy maanaam yan jafe-jafe mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara ji dund, ndax ku wax tudd daara tudd jafe-jafe ya muy àndal, ndax mu mel ni ki rawatina daara ji nga xam ne li fi nekk ci ay doomu aadama bari nañ, li fi nekk ci ay doomu jullit bari nañu, waaye amul kenn koo xam ne sa waajur dala fi fekk si ak dara lu jógee ci poos. Ñu bëggoon a xam jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ànd ak daara ji.
Waaw, moom jafe-jafe moom du ñàkk ci àdduna. Moo tax daanaka mënees na koo tuddee jafe-jafe, mënees na koo bañ a tuddee, ndax loo xam ne moom ñëpp a ngi koy jànkoonteel ci anam yëpp. Ah, war nga xam ne faaw nga jël ci sa wàll rek. Fu 450 nekk ak personnel bi leen di administré, personnel d'encadrement bi, yooyu yëpp boo ko boolee day mat 500 yu topp. Wax dëgg Yàlla lu diis la, loo xam ne mbokki taalibe yi nga xam ne bëgg nañ lu baax, bëgg def ci Yàlla itam rek, war nañ koo xam, war nañ koo xam te di ci def seen kéemtulaay kàttan. Sëriñ bi nag baaxoowu ci sàkku ci kenn dara wala ñu ci sas kenn dara, maa ñu ci yebal ci kenn di laaj dara. Moom daal mbir la moo xam ne lim am lépp da ko ciy def. Waaw, ku ko ne defal ma ci, mu defal la ci. Loolu itam mbokki taalibe faaw ñu xamee ko noonu, ba kenn da bañ a séentu daal du lu ñuy joxe ay sas wala dara daal. Loo xam ne lii képp ku bëgg lu baax daal nga xam ne fii daal barab la buñ mën a sàkkoo lu baax, ndax ay doomi jullit a fi nekk di ay tuut tànk ñu leen fi tàggat te duñ laajuñu kenn dara, ñi fi nekk duñ fay te ab dund sax sëñ bi leen ko warlool, moo leen warlool mu paj. Kenn mosu fee wopp sa ordonnance ñu jox ko sa waajur, lépp dañ koy jënd ba mat. Léeg-léeg mu am ci sax ay gone yoo xam ne dañ fi woppe mu toll ak waxtu bu bëri, ñu dem ci fekk leen ca seen i bokk, ñu bind leen ordonnance, seen i bokk bàyyi kook ñoom ñu bañ koo jënd.
Bañ dellusiwaat fii bu ñu weddee tàllal nu ordonnance ba ñu jënd ko. Waaw, ba tax na daal charge yu diis la yoo xam ne mënut a ñàkk dëgg-dëgg ay jafe-jafe. Waaye nag gannaaw ku ñuy sonn ci leneen it ñi ngi am ay jafe-jafe. Booy sonn ci loo xam ne lii wóor na la ne liggéeyal Yàlla la, doo mën a jàmbat jafe-jafe. Waaw, jafe-jafe la yoo xam ne yii daal moo wax dëgg Yàlla ñu ngi koy jànkoonte, waaye ñu ngi sant nag bu baax a baax rek, ndax lépp lu ñuy aajowoo daal fi mu ne loo xam wala genn tumuranke daal goo xam ne gi moom mën nañ ne lii ak tumuranke la gu ñu fi séentu moom, guñ fi seetlu ci daara ji amu fi. Waaw, li ñuy lekk, ñu ngi lekk ba suur, ñu ngi naan ba màndi, ñu ngi seen dara manqué wut, seenum paj tëgut da seen dara daal loo xam ne li des na gannaaw amut. Waaw, te li ñuy lekk yi du lekk gu yemamaay. Waaw, ci fa mu gënee, ndax noonu la ko sëñ bi bëggee woon. Dañ koy tàmbali, dafa waxoon ne nañu dem ci barab yi mbooloo mu mel ni baaxoo dajee, ni ko lu mel ne université yi, ñu laaj leen ba xam nu ñu baaxoo dundalee seeni donga ya fay jàng. Ñu dem ñu won leen te ñu won leen nu ñu ko baaxoo defee ci loo xam ne dañ cey sàmmonteeg mboolem ferñeent yi war a am ci lekk mu am ca, ba nga xam ne dana doon lekk gu dëppoog wér-gu-yaram. Loola bis bu ne menu lañu am boo xam ne bii li ñuy togg ca bis ba ak li ñuy togg ca ëllëg sa bokkut. Gone yi koo ci taseel, boo ko nee àllarba tey looy, tey la àllarba looy añee, mu mën laa wax lu muy añee ak lu muy reere ak lu muy ndékkee. Boo ñëwee alxames ne ko alxames nag, mu mën laa wax lu muy añee ak la muy reer ak la muy ndékkee, te du bokk ak lam lu alxames la. Ba bis bi bis ayu bis gi jeex, bis bu ne am na boo xëyee mën nga ne tey lii lay añee, lii lay reere, lii lay ndékkee, te la nga koy def bokkut ak la nga ko defee woon démb. Loolu nag kon mooy sàmmonte nañ ci bu baax a baax ci ñuy lekk lekk gu dëppoog gu sell, gu dëppoog wér-gu-yaram. Mu ngoog seen barab ba ñuy nekk day set waxtu wu nekk, sàkk ay nit mbooloo di leen fay, ñoo xam ne ñi liggéeyuñu dara lu dul bale ak setal ak ba duus yi ak yépp ñu koy defar. Néeg bu nekk ñu def ca am ndeyi daara joo xam ne ji dara du doon liggéeyam lu dul setal néeg ba ak lalaat lal ya bu ñu xëyee, gone gu ci tuur ndox mu defar ko, ñi ci mënta sang seen bopp mu sang leen, no naka noona. Waaw, ku ci dem wanag te mënoo defar sa bopp mu defar la. Kon daal maanaam lenn genn tumuranke daal goo xam ne man wax dëgg bi fi ñëwee léegi seetlu naa ko fi ne lii ak tumuranke la, gisuma ko. Waaw, ñu ci baree bari it bu ñu demee bëri ci seen i bokk dañuy yàkkamtee dellu si ngir ni ñuy dundee fii mënuñu ko am ci seen i kër yi bokk. Waaw, loolu mooy li am. Nga xam ne ñu ci bari dañuy bég lool bu ñuy dellu si. Loolu nag kon da ngay xam ne ñoom sonnuñu, waaye ka leen taawul loolu sonn na. Waaw, loolu kon moo tax man la jafe-jafe moom du ci ñàkk. Waaw, la leen ka leen taawu ba tax yëguñu ñoom genn tumuranke, ma ngi ñàkkut, ma ngay jànkonte ki coono, waaye nag moom it jàmbatu ko. Waaw, loolu noonu daal lañ mën a wax. Kon ñu sant Yàlla rek, lépp sant bu baax a baax a baax, ndax ci coono mu mënta ñàkk, jafe-jafe mënta ñàkk ci àdduna, moo da ko baaxoo ak lu waay mën a nekk. Kon nag boo nekkee ci yoon loo xam ne li yaa ngi ciy séentu ngërëmul suñu borom, waratoo ko tuddee sax ay jafe-jafe. Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax daal foofu, di leen sant nag yéen itam ci seen yoon wi ngeen jóg, taxawaay bi dara desu ci wax dëgg Yàlla. Te lii day mbir moo xam ne mënta ñàkk te mënuluñ ko suñu bopp. Mënuñoo boole liggéey ak di jóg di wax nit ñi li ñuy liggéeyee nu mu demee. Te faw ku ne la nga nekk yaa ngi bëgg ay morom yoo ca àndal. Àdduna noonu la tëddee, di ko yaatal, ndax loo gën a am ñu la ca jàppale sa xel gën a dal. Kon nag ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci loo xam ne ñu ngi ciy séntu ngërëmul Yàlla, war nañuy soxla ñu leen di jàppale, war nañuy soxla ñuy xam ne ña nga ca. Bu ko defee ku mu yitteel nam leen yitteele rek nga mën caa def sa dugal sa loxo. Waaw, loolu kon xamle gi ngeen koy xamle dana tax ñi nga xam ne bëgg nañoo def seen alal ci yoonu Yàlla mën a xam ne barab la boo xam ne bii yoonu Yàlla ngi nii, mi ngi nii, boo xam ne loo ci def bu soob Yàlla dana dem foo xam ne yaakaar naa Yàlla mën ngaa rafet njortu ci ne ngërëmul suñu borom mën na caa bàyyi ko. Asalaamaaleykum.
والخدام يا غير ذكر غبدا مما سبا إلى بدا لخلدا نرى غدا زمان وقدام
Di Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Ba tey ñu ngi ànd ak yéen ci émission bu am solo bi nga xam ne moom la ñëw tey fii ci Porokhane ngir ànd feeg yéen wane liggéeyu Soxna Jaara bu am solo bi nga xam ne ba tey mi ngi dox di wéy ci doomu jullit yi. Ba tey ñu ngi ci barab bi nga xam ne tey fi la ñu denc Soxna Jaariyatullaahi. Ñu ngi fi fekk nag jëmm ju am solo, jëmm ju tedd, mu di Serigne Bàcc Diop. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri.
Leen ziyaara, di leen masawu itam coono yi tànk yi ngeen ñëwee ci soxna si, ngir lépp ngir njariñal télévision Mafatihul Bichri ak njariñal réew mi yëpp ak lislaam bi yëpp. Noo ngi leen ci sant di leen gërëm.
Jërëjëf Serigne Bàcc Diop, macha Allah, moom jëmm ju tedd la joo xam ne fi mu ne sax dañ ko war a ziyaara, ndax dafa nekk ci barab bu am solo, barab bu tedd boo xam ne macha Allah mu ngi fii ci Porokhane, mu di Soxna Jaariyatullaahi. Ñu bëggoon a xam rek yow mi nga xam ne yaa ngi tey fii ci barab bi, mu nekk barab boo xam ne bu yéemee yéeme la, am na lenn loo xam ne war nga ñu ko mën a wax ci Soxna Jaariyatullah?
Waaw, soxna si moom wax ci moom loolu dafa yaatu. Moom xam naa ne buñ ko doon def ay tomb, dañuy jël rek loo xam ne lii dana yitteel jullit ñëpp tey, ndax fi mu toll nii ku gis ni àddina bi di doxe da nga xam ne soxla nañ Maam Jaara ci ki mu doon, soxla nañ ko ci royukaay bi mu doon, ci njullite gi, ci maandu gi, ci sell gi ak sellal gi ak yaakaar Yàlla ak doyloo ko ak wàkkirlu ci moom. Def naa ab jullit fi mu toll nii lii problème am fi mu toll nii, moo xam fii ci Sénégal la wala ci Màkka la wala fu mu mënti doon ci réewi lislaam yi, mooy bu jullit bi amee lu mel noonu rek, royukaay bu mel noonu rek, problème yi ñuy gis ci àddina bi yëpp dana am solution. Ndax fii ñi ngi teg programme sunu borom ci fet ci wet gi, di jël yeneen i programme di ko jëfandikoo, loolu ay lëj-lëj ak i jaxasoo ak i féewaloo ak i xeex, loolu dong la ñu indil. Kii nag di Maam Jaara royukaay la ci loolu lépp. Moo tax dañ ko war a seen tànk yi am solo, ndax lii ngeen ci jële bu ngeen ko tasaaree dana doon njëriñal génération bii di jóg ak ña nga xam ne ña nga ca yeneen réewi lislaam yi nekk ci loo xam ne lii guutu goo xam ne gi xamuñu nuñ cey génne. Te buñ jëloon jëmm ju mel nii teg fi seen kanam num, te loolu jël gi roy gi dafa yomb. Dellul ci alxuraan wala dellul ci sunna wala nga xool nit ki ni ko sunu borom di préparé ngir mu baax yiiwe, xam ñëpp, doy nawloo ñëpp, nooy àndeek ñëpp, rafetal sa digganteem ak ñëpp. Lii rek boo ko defee sa digganteeg soxna si, ndax moom dundam gi yëpp loolu la woon.
Jërëjëf Sëriñ Bàcci Diop. Ginnaaw ba nga xamee ne li ñu yëkkati woon rek moom moo di daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Soxna Jaariyatullaahi, moo ñu yëkkati woon ngir ñu def ci émission bu am solo ci ndigal Sëriñ Isxaaxa Mbàkke. Bëggoon nañoo xam itam yow mi nga xam ne yaa ngi ci barab bi, ndax mënuñoo ñëw ci daara ji te jaaruñu fi, maanaam ban yëg-yëg nga am ci daara ji nga xam ne jëmm ji tey nga nekk ak moo tax ñu taxawal ko?
Tax Sëriñ Moustapha Bassirou taxawal daara ji, samp daara ji, kooku moom ndaw ya nga xam ne ñoo fa nekk di sëñ Abo Jaxate di sa mbokk, boo demee dana la mën a leeralal loolu lépp moom. Waaye li nga xam ne xam naa ko ci fartaatu naa ko ci kaw nii rek moo di ne mbir la moo xam ne mi lañ ci jubloo jublu mooy lu gën a wéttali Maam Jaara. Ndax sëñ Moustapha Bassirou dafa waxoon ne koo xam ne kii bu doon dund nga jox ko, boo ko tuddee doom jox ko ko muy bàjjanam, te it boo ko joxee da ko yar rek ca lam nekk. Kon lee nga gis ca daara ji mooy jàngal xale ya, jàngal leen liggéey, loolee ci la Maam Jaara doon nekk. La nga fay gis rek ci la nekkoon moom. Kon léegi moom ñi ngi loolu it delluwaat na ci li Sëñ Tuubaa waxoon Sëriñ Basiiru ne ko damaa bëgg nga dem foofe, boo demee nga wéttali soxna si. Defe naa ne wéttali soxna si moom bi ci gën a dund fi mu toll ni mooy léegi gone yi nekk muy daara Maam Jaara ji, yar jàngal, yar jàngal liggéey. Te loolu fépp ko soxla ci àdduna bi, fu ko amul lu ci manqué du dox, du baax. Waaw, bari na lu yàqu ak fu mën a yàqu ci biir àdduna bi te ñàkk a jàng wala ñàkk a yar wala ñàkk liggéey moo ko waral. Waaw, ngir nag fanq loolu lépp nag moo taxoon ñu koo xam ne kii tudd na ko doom rek, yaakaar jooju ak doyloo googu nga indi ko fi, bu ko defee ñu yar ko yar boo xam ne dana xaw a nuroo ak dana xaw a méngoo ak yarub Soxna Jaara. Bu ko defee jàmm rek mooy am ci dëkk bi, jàmm rek am ci réew mi, te dana mën a lawit ba fu baree bari ci biir àdduna bi.
Xanaa di leen sant ci tànk yi bu baax a baax, bég nañ ci bu baax a baax. Yàlla na ngeen ko yàgg a dox, yàlla na ngeen ci yàgg a gindi ay jullit yu bari, yu jege ak yu sori. Yàlla na doon it muurum moom doomi réew mi yëpp, barki Maam Jaara.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Bathie Diop, am na solo. Kon li mu wax rek, liñ ci gën a sukkandiku, gën cee jàpp rek, gën cee téye, mooy daara ji, mooy daara ji nga xam ne mooy wéttali jëmm ju tedd ju baax ji, ndax léppam alquran la woon, léppam daf ko tegoon ci borom bi subhanahu wa taala ba am li nga xam ne moo tax tey maanaam ñëpp siggi, moo tax tey képp kuy jigéen rek nekk ci fierté. Kon mu mel ni ki dañuy continuer rek wéyal li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi ci barab bu tedd bi wala ci dëkk bu tedd bi di Poroxaan. Xam naa dañuy daal di yegg rek incha allahu rabbi, lépp loo xam ne taataan nañ ko fi rek fii ci biir dëkk bi, incha allah fas yéene nañ leen ko digtal.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna si, noo ngi lay nuyu, di nuyu waa Bichri TV, tàmbalee ci kilifa gu mag gi ba ci ki ci mujj ci ñoom, di leen jaajëfal ci seen liggéey yu am solo yi nga xam ne waxtu wu ne yéen a ngi ci, yéen a ngi ci suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, te jubluwu leen ci lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lislaam, ngir gën a tasaare njàngaleem sëriñ bi ak gën a tasaare lislaam. Ñu ngi leen ci dolloo ak njukkal, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul leen liggéey bi, aaralal leen ko, yokkal leen ko, gërëmal leen ko ci baaxu Soxna Jaara mi ngeen xam ne ñëw ngeen tey ci ëttam. Ñu ngi leen di ñaanal loolu te di ko ñaanal sunu bopp. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf soxna si. Daaray Maam Jaara moom daanaka duma ci sori, ndax Yàlla def na bi ngeen ñëwee fekk ngeen fa kilifa gi nga xam ne moo yore daara ji, muy Sëriñ Abo Madiana Jaxate mi nga xam ne mooy kilifa ak daaray Maam Jaara. Wax na leen cosaanul daara ji, wax leen li tax daara ji jóg. Bi ngeen ñëwee ci barab bi itam, sëñ Massamba Diop jaaraat na ci. Mel na ne benn xam-xam bi la moom la ci ñëpp maase am, mooy sëñ Moustapha mi ko def, Soxna Jaara la ko defal. Gis na ne Soxna Jaara bu fi nekkoon ab jàngalekat lay doon, ni ko ay waajuram doone, ni ñu doone borom xam-xam noonu la ko doone, muy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Ni ñu jànge noonu la ñu jàngale Soxna Jaara ba mu xam li mu war a xam. Kon bu fi nekkoon ab jàngalekat lay doon ni ko ñooñu doone. Sëñ Moustapha Bassirou xam ne bu doon dund kon ci njàngale moomu lay nekk ak yar ci yare ci diine, ndax loola la xam. Mu sampal ko dara ngir dundalal ko gannaawam. Wax ne képp ku taarixal nit ku baax yaa ko dundalaat. Moo tax mu sampal ko daaray Maam Jaara ngir ñi ñu ko tudde, bu fi soxna si nekkoon, ginnaaw jàngale doon méccam, faaw mu yor leen, jàngal leen, yar leen, jàngal leen méccam jigéen. Loolu moo ëmb daara ji, muy d'abord nañu jàng alxuraan, jàng diine, am métier. Loolu la ko sëñ Moustapha defal. Kon daara ji loolu rek laa la ci mën a wax. Li ci des yaakaar naa ne ay détails la yoo xam ne directeur général ba nga fa fekk muy sëñ Abo ak intendant bi di sëñ Moussa Niane, kenn ku ne àdduna jëmale ci wet ga nga xam ne ca nga nekk. Waaye man ci wetu surveillance générale bi moom la ñu ma dénk. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Ablaye, macha Allah, da nga cee yor liggéey bu am solo, ndax liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey, Mouhamad sëriñ Mouhamad Al Bachir, yéene bi nga xam ne moom la amoon ci daara ji, ndax yaa ngi ca yéene boobu ngir di ko mottale ci wàllu fi ñu la féetale?
Waaw, moom yéene jooju ñun ñëpp ci la ñu nekk. Mooy ni ma la ko waxee léegi, sëñ Abo ma nga fa fekk ak kenn ku ne ca daara ja la ñu la dénk. Ba ci barab bii nga ñëw, sëñ Massamba mi ko yor Kenn ku ne li ñu la fi indee ci nga ne di waxtu wu ne nga ciy góorgóorlu ngir fas yéene mu yokku. Man ni ma ko waxee léegi, surveillance générale bi nga xam ne moom la ñu ma dénk ci laa nekk. Mu mel ne booy xool surveillance générale moo gën a jafe ci liggéey structure yu mel noonu, ndax ñëpp ngay surveiller, te boo surveiller boo gisee lu jar a jubbanti faaw nga feeñal ko ngir kilifa gi jubbanti ko. Bu dee lu ñu war a wax it faaw nga wax ko, ndax dañ la surveiller loo. Buñ la surveiller loo nag da nga riqaaba bi da nga koy def ci jawaani bi yëpp, ndax da nga koy def ci kii jàngale si, kii liggéey si ci daara ji, xale bi fi nekk. Loo gis loo xam ne du noona la faaw nga génne ko. Kon mel na ne yaay gën a metti ab liggéey, ndax yaay ki jonjoog nit ki directement, te xëy na la ngay feeñal du doon intérêt moom su feeñee, waaye yow itam nëbb ga day xajamal sab liggéey, ndax loolu lañ la def loo moo tax mu metti. Loolu nag dama cee sant sunu borom, ndax sëñ Muntaxa mi nga xam ne moo ma fi indi sant ma ñu santaane na nañ ma jox loola. Daf bi ma koy jox daf maa yeboon, daf maa yeb ne ma la ma lay def loo nag lu metti la, waaye na nga ko def ba ca wala yaxaafuuna lawmata laa'imin, loolu la ma waxoon. Kon nag jihaad la, ndax loolu jihaad a ko jiitu. Wala yaxaafuuna lawmata laa'imin, kon faaw nga takk sa ndigg ci fas yéene def li la sëriñ bi digal, waaye fexe ba mu rafet nag. Ak it nag ñëpp xam ne def gi nga koy def ak yéwénal rek nga ci jublu ak bëgg lépp baax. Su boobaa nag faaw mu metti, ndax nit ñi ngay dajeel bokkuñ. Am na ñoo xam ne yomb nañoo surveiller ndax doo leen gis ci lu ñuy tere. Am na ñoo xam ne yombu ñoo surveiller ndax seen tabia la, noonu la ñu mel. Da nga leen di jubbanti tey, bu subaa nga jubbantiwaat leen ba ngay am li nga bëgg. Yàlla sun borom moo tërale noonu àddina. Waaye am na ñoo xam ne nag doo mas a séq ak ñoom loolu, ndax dañoo juddu rek correct, tegu ci yoon. Moo tax léeg-léeg nga di ci yëg ay coono, waaye coono yi dañ ci sant Yàlla sa borom, xam ne loolu la la Yàlla tànnal muy sab cër, doon sab liggéey. Ala kulli xaal faw mu metti. Looloo tax faw ñu jiital yéene ju sell ci li ñu sëriñ bi digal, waaye ànd kooku masla ak i teggin, ndax noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ni mu ko bëggee mooy lépp yéwén, fulla am ci fulla ju wér a wér, waaye nag wor ma am ci ak maslaxa, noonu la ko sëriñ bi di bëggee, ndax noonu la àddina tëdde. Moo tax ci loolu la ñu nekk nun ñëpp di ci liggéey.
Jërëjëf sëriñ Ablaye, macha allah liggéey bi am na solo, macha allah yal na Yàlla barkeel. Waaye bu ñu ñëwee itam dañu fee fekk sànce bu bees, lu mel ni ki dafa mel ni ki jumaa la. Ñu bëggoon a xam sànce bi kañ la tàmbali ak itam kan moo ko fi taxawal.
Muy jumaa ji ñu gis, jumaa ji moom sunu boroom def na ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ñu ko songu. Waaye dëkk bi bi fi sëñ Basiiru ñëwee fanaan fi ba bët set ci kaw ay jafe-jafe, bi mu xëyee daf ne barab bi fas naa yéene mu mel ne Touba, fas naa yéene mu mel ne Touba. Sëñ Moustapha Basiiru mi ko njëkk a wuutu, sunu boroom taw feexal ko mu fexe ba dëkk bi doonub dëkk. Infrastructure am d'abord ba kenn ku ne maanaam accès ci dëkk bi, mu fexe ba muy siège communauté rurale, fexe ba mu am ay forage, fexe ba mu am école yu ñu mën a jànge, fexe ba def fi résidence Soxna Jaara, kër Maam Jaara, kër góor ñi ak kër jigéen ñi, nga xam ne képp ku bokk ci sëñ Touba soo fanaansee ci dëkk bi am nga barab boo mën a dugg, muy sa barab, muy ki sëñ Touba jur ngay góor am nga fi kër appartement, ku sëñ Touba jur ngay jigéen am nga fi appartement, ku bokk ak sëñ Touba sëñ Mor Anta Sali am nga fi appartement. Ñoom ñëpp seeni kër ngi fi, sëñ Moustapha defal leen ko fi ngir nekk gum fi nekkal njabootu sëñ Touba, ndax barab bi barabu sëñ Touba la, ndax woy juróom a fi nekk. Sun borom dogal sëñ Touba dénk ko Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ Moustapha fexe ba muy dëkk lenn lu ne mu di ko fi def ba 2007 sunu borom jële ko fi. Yal na Yàlla yokki leeram, sëñ Muntaxa wutu ko fi, yal na ko fi Yàlla gën a dëgëral te gën ko fee yàggal. Daal di jëlee relève bu foofu moom it lépp lu sëñ Moustapha tëraloon, sëñ Muntaxa gën a dëgëral la mu tëral, sos ay sos gannaaw sëñ Moustapha ngir yokk liggéey bi. Yooyu mu sos yokk ko, jumaa ji ci la bokk. Waaye ma am ci seetlu boo xam ne loolu jullit bu ne war nga ci bàyyi xel. Sëñ Muntaxa bi ñuy teg pause reprise Travaux yi jumaa ji, baat bi mu wax fii, baat bi war nañ koo jàngat, xam ne dafa jox Yàlla boppam ba mu jeex, ndax dafa wax ñi mu ko seqal ne leen man awma compte, Sëñ Touba mooy sama compte. Loolu la wax. Te loolu boo ko delloo ci waxi sëriñ bi, sëñ bi ne woon na yaa man su'aalu xayrihi indi dalal, am laaj laaj ku dul Yàlla ak ndof laa ko jàppe. Maddu yadi li xayrihi indi junun, tàllal sama loxo ku dul Yàlla ak ndof laa ko jàppe. Sëñ Muntaxa ci waxi sëñ Touba jooju la tàbbal boppam, mooy awma compte, sëñ Touba mooy sama compte. Kon muy compte bu doy sëkk compte, ndax compte sëñ Touba moom mooy nit ñi, maanaam nit ñeeg li ne ci seeni poos sëñ Touba ko moom. Kon bu nee awma compte, sëñ Touba am moo am compte. Compte yi gën ci compte yi la sëñ Muntaxa yor, mooy nit ñi ak li leen Yàlla jox. Loolu feeñ na ci jumaa ji tey, ndax kenn ku ne am nga yéene tey saw ñaq tàbbi ci, moo xam tàmbalee ci 100 la ba ci million. Am na ñooñ ñu ngi ciy def te bëgguñu ko ko wax. Am na ñooñ lañ yéene bëgg ko cee def sax, defe naa ne bis buñ demoon ba mu dajaloo mën naa tabax ay jumaa. Loolu nag dañ koy sant sunu borom, di ñaan sunu borom ci mbaaxam ak yërmandeem sëñ Muntaxa mi sos li, Yàlla taxawu ko ba mu fekkee noppi gi ba sosaat fi yeneen ak yeneen ak yeneen, ndax Yàlla mën na lu ëpp loolu. Loolu mooy jumaa ji nga gis. Kon dëkk la boo xam ne bi sëñ Basiru ne fas naa yéene mu mel ne Touba, mu am yéeney sëñ Basiru am yéeney dëkk bi mel ne Touba, dafay bàyyi doom joo xam ne mat na kuutaat, muy sëñ Moustapha. Muy sëñ Moustapha mu ci jomam ak pas-pasam mu jël yéeney sëriñ Basiru jooju, fexe ba dëkk bi mel ni sëñ Basiru waxoon, muy mel ne Touba. Te sëñ Bàcc Jóob junj na ko léegi. Loolu sëñ Isaaxa Ibnu Cheikh Mahamadou Bachir dafay faral di wax ne waxi sëñ Basiru jooju mooy yéene naa dëkk bi mel ne Touba. Bu fekkoon yéeneem jooju dañ koo jëmmal mu doon jëmmi doomu aadama, ruuxuk jëmm ji mooy daaray Maam Jaara. Daaray Maam Jaara jort naa ne sëñ boo wax na leen pose première pierre bi, résultat yi ci jot a am. Suñu calculer diggante bi daara ji sampook léegi, li fi génn ci ay résultat dana la wóor ne liggéey bu Yàlla nangoo ngi nii. Kon mooy wéttal wi sëñ Tuubaa bëggoon ci sëriñ Basiru, ne ko sa maam dafa soxla wéttal te yow laa taamu nga wéttali jël ma ko. Wéttal woowu sëñ Tuubaa am na ko tey nam ko bëggee woon. Loolu moo tax dëkk bi toll fi mu toll, ba waxtu wu ne lenn lu ne dana fi dikk ngir barkeb ki fi tëdd. Ndax Poroxaan su amee benn xiima bi, bu amee benn valeur bi, li ko ko may mooy soxna si fi tëdd. Ndax bu fi soxna si tëddut woon, mook dëkki Saalum yëpp ay yem. Ni ko sëñ bi waxee woon ci Madinatul Munawwara ne ñoom ñu ngi ci biiru taxete, la leen ko may muy yonent bi ne ci biir. Ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibu alxalba wal jasada la ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarini man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu fal taxmadu samada. Texe ngeen ngir yonent bi nekk ci seen biir, ngeen dëkk wër ko, moo leen may texe. Fii itam kazalik, soxna Jaara dëkk gi mu dëkk Saalum moo tax Saalum ñu di ko dégg, Poroxaan ñu di ko dégg ci réew mi ak bitim réew. Moo tax sëñ Mamor Dem, doomi sëñ Mouhamadou Dem, bi mu ñëwee siyaare si fi, bokk na ci xasiida gi mu def ci soxna Jaara, ñu tudde ko Nuuniyatul Xufraan. Lam ca wax firndeel na loolu, mooy daf ne soxna si faxran nisaa faxran nisaa wa xadwahunna karamatan taabat saraki hunaaka fii Poroxaan yi. Nga xam ne léegi kon barab bii soxna si tëdd moo tax Saalum gépp am valeur de Poroxaan it ñu di ko tudd ci biir Saalum, te mu fekkoon fi ay dëkk, waaye soxna Jaara ko valoriser ba mu gën dëkk yim fi fekkoon, waaw.
Jërëjëf Sëriñ Ablaye, macha Allah, wax ci tënku na waaye itam am na solo. Xam naa fi ñuy daaneeg yow rek mooy ban soññe ngay jox mbokki taalibe yi nga xam ne tey ñu ngi teewlu télévision Mafatihul Bichri, te daara ji nekk fii ci Poroxaan, jumaa ji nekk nii, xéwal yu bari nekk nii, te xéwal gi ci nit ñi liñ ci mën a amee mooy yëkkati seen alal itam def ko ci ngir mën a jot ci xéwal googu.
Moom damay jaaraat ci li sëñ Bàcc Jóob waxoon léegi, référence mënut a ñàkk ci àddina. Barabu liggéeykaay yi ñu ngi fi, maanaam référence soxna Jaara doy na référence ci wet yëpp. Booy wër nit ku baax, nit ku mat, nit ku sell, nit ku dunde ci àddina ni mu fi war a dunde ba Yàlla gërëmal ko boppam, soxna si doy na la référence. Man personnellement damay wax ne yenn jigéen ñi ñuy def référence di leen tudd, Dëgg la, xëy na ay jàmbaar lañ woon, waaye ci geneen wet. Waaye ku dajale wet yépp ci njàmbaar moom, ci Soxna Jaara lañ ko gis fii ci Sénégal, ci Afrique. Ndax ñu ngi tudd yeneen jigéen, xeebuñu seen jàmbaar ga, ay Aline Sitoé Diatta ak ñooñu. Xëy na jàmbaar lañ woon ci ëtti xare ya ñu nekkoon, fexe ba duñu leen yeb ci ak wet. Waaye soxna si nag, njàmbaar buñ koy wax, lislaam a tax. Ne boo xoolee Sëñ Tuubaa wax ne nga Sëñ Tuubaa nee na ngawar bi doonul ki waru fasam yor jaaseem di tër nit ñi ñuy faatu. Laysa sujaau alladi yaxmi fawarisahu yowma tiaani ida mal xarbu tastailu. Dégg nga, lakin man gadda tarfan aw sana xadaman an il maasi fa daaka al farisul batalu. Sëñ Tuubaa nee na ngawar bi dëgg mooy ki nga xam ne li Yàlla bañ nekku ci, kooku mooy ngawar bi. Kon Soxna Jaara nag, suñuy seet référence, mën nañoo yem ci moom. Liggéey itam kazalik, barab bi sunu borom yi nga xam ne ñu ngi fi, nit ñi war cee mën a tàbbal seen ñaq bari na. Defe naa bu dee ci réew mi duñ ko jàngal kenn. Sénégal xam na gis nañ ko fu mel ne fee ngi fi, yeneen barab bi liggéeyukaay yi ngi fi yoo xam ne loo jël def ko fa, Yàlla nga ko jox, te sun borom dana la ko fulal, ndax da nga ko def fi sabilillahi. Te sun borom misaal na kiy jëf te Yàlla tax, jëf-jëf fa muy mujj. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Loolu doy na yaakaar. Xam ne suñu borom boo ko lebalee benn, mu fay la 100 wala mu fay la 1000, ma nga mi ngi jëfee ni mu tolloo, Yàlla noonu lay jëfe. Kon nag yaakaar naa ne liggéey la boo xam ne barab bi daal, ku fi ñëw, bu fekkee da ngaa jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla rek, boo fi egsee da nga fi gis ay warab barab yu wuute yoo xam ne fenn fu ne boo ko fa defee, Yàlla dana ko gis. Di sant Bichri TV rek, di ñaan Mafatihul Bichri, di ñaan ci baaxu Sëñ Touba sunu borom yaatal seen liggéey bi, yokk ko, aar leen ba ngeen am ci ndam, daje ca ngërëmul sëriñ bi. Loolu mooy tàggoo gi, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci bitim réew, jàmm ji sax fi te law lool. Loolu mooy kaddu yi ñuy tàggoo, di ñaan sunu kilifa yi, sunu borom bàyyi leen fi, yàggal leen, wéral leen, bàyyi leen ak seeni xel, ñu am ci xol bu sedd ci barke Sëñ Touba. Waaw, loolu moom nga ñu jéggal ma ko, ndax Sëñ Muntaxa ci boppam moo ko taamootut noonu. Maa ngi koy wax jamono yële, sama band lañ teg ci jumaa yi Daaru Minan ji, fulku bi. Waaye nguur si ko yor nee na Sëñ Muntaxa da ko mu ne ko band boobu moom teggi ko, kooku moom nañ koy sakkanal ba weeru koor ñu di ko door a dégg. Moo tax it nag ñaare jataay yu mel ni du ma sawar di ci jàng. Waaw, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ki ñu àndoon ak mu di Serigne Abdoulaye Diakhoumpa, moom it nekk fii surveillant général fii ci biir daara ji, moom tamit am kaddu yu am solo yoo xam ne tënk na ko jëmale ko ci daara ji, waaye tënk ko itam jëmale ko ci dëkk bi di Porokhane. Kon daal Serigne Mouhamadul Bachir, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, macha Allah. Kon xam naa dañuy ànd rek ba tey dem ci lu am solo li nga xam ne moom moo tax tey ñu ñëw fii ci dëkk bi di Porokhane. Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi ci barab bu tedd bii di Porokhane. Ku ñu gis rek xam ne tey ñu ngi taxaw ci barab bu tedd bi nga xam ne moom moo di teenu Soxna Jaaratulaahi. Xam naa dañuy jox, dañuy nuyu baax di ziyaara suñu sëriñ bi di Sëriñ Touba, ñu koy wax Baye Touba, moom moo nekk ci barab bu tedd bi. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, su ko defee ñu jox Sëriñ Ablaye Diakhoumpa mu leeral ñu rek lenn ci barab bi di teen bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Fii mooy teen Maam Jaara. Léegi jox naa ndigal li yëpp, kii mu wax leen ceeg, jotal leen ko, xelal leen ko, waxal leen lépp daal, waaw.
Waaw, jërëjëf soxna si, soxna Jamila, ñu ngi leen di nuyuwaat ginnaaw bi ñu amee ndigal ci sunu waajur wi di Sëñ Tuubaa Xuma, xam ne moom la sëriñ bi teg teen bi ci loxoom, Sëñ Moustapha Bassirou. Ginnaaw Sëñ Moustapha, sëñ Muntaxa mi fi wuutu Sëñ Moustapha feddali loolu ci moom, mu yore barab bi, muy teenu barkeelu ni ngeen ko xamee.
Teenu Soxna Jaara bi ngeen daan dégg mooy, defe naa su ma juumul, mooy teen bi mu tàbbi woon te booba munta ñàkk bañ a yót ndox sëñ Mor Anta Sali. Wax nañ ne bi ñu ko génnee ay égratignure lañ gis ci loxo yi rek, ay xuriku xuriku. Bokk na ci li sëñ Mor Anta Sali wax bisub keroog: teen bi de jëlale naa doomu aadama tàbbi ci loru, waaye petax sax bu ci tàbbee du loru. La tax mu wax ko mooy pas-pasu soxna si ak yittey soxna Jaara jim ci tàbbee ak yéene ju réy ji mu yóbbaale ci fas yéene def lu baax ngir Yàlla, ngir ki dox digganteem ak boroomam muy sëñ Mor Anta Sali. Loolu moo jur tey teenam bi Yàlla barkeelal ko ko ginnaawam, muy teen boo xam ne àddina bépp dañ fiy ñëw, saafara su ne dañ ko fi faj, xeeti lor yu ne dañ ko fiy faj. Nit ñi dañu fiy ñëw di indaale ay aajo yoo xam ne gannaaw barab bi bu ñëwee ci teen bi, barkem ndox mi dana leen fajal lañ doon wut. 1941 sëñ Modou Mamoun Mbacké moom maam Cheikh Anta defaraatoon na ko. Ginnaaw bi sëñ Moustapha Bassirou moo ko defar bam jamono nii yokk luwaat ndox mi ba muy doy, ndax teen la boo xam ne fi mu ne loo ko gis nii mu fees fees, bu màggalu Poroxaan dikkee, Baay Tuuba mi fi lay fanaan moo ko njabootam, day mujj ndox mi day jeex ndax root gi ko nit ñi di root di ko génne dëkk bi. Jëlale naa jël ko noonu naan ko rek, waaye xeeti saafara yu ne, xeeti tawat yu nekk, nit ñi dañ fiy ñëw di sàkku saafara ci teenu soxna Jaara bu barkeel bi. Loolu ci gàttal mooy taarixu teenam bi, muy teen boo xam ne fi la daan ñëw di fi root, di fi rootal sëñ Mor Anta Sali ndox. Wax nañ ne sax mel na ne la ko fi tàbbaloon mooy dënge guñ ko doon dëngee ci root mi, waaye yitteem ak pas-pasam muyu ko mu dellu ca kër ga te yóbbuwaatul ndox, mu jaay Yàlla bakkanam rot ci teen bi. Sunu boroom mi moom lépp ci kàttanam téyel ko boppam ba lor wut jëlewu fi ay lor. Sëñ Mor Anta Sali mam doon liggéeyal lam ca teg mooy teen boobu te jëlale naa nit, waaye petax sax bu ci tàbbee du loru, mooy teen bi ñu taxaw tey.
Jërëjëf Serigne Ablaye Diakhoumpa, macha Allah, am na solo. Kin dégg ngeen li nga xam ne moom la nettali ci diggante teen bi ak soxna Jaariyatullaahi. Mu nekk loo xam ne yu am solo la, loo xam ne daara jee ñu yëkkati woon, waaye yii dafa bokk ci jëmm ji nga xam ne moo tax tey ñu taxawal daara ji ba tax ñun egsi fii nga xam ne moom moo di teen bi. Kon Yàlla na Yàlla barkeel leen yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi leeral doomu aadama yi ci loo xam ne war naa leer ci bopp jullit ñëpp. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Macha Allah, mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri, gis ngeen jëmm ju tedd ji nga xam ne moo doon jàng alquran, mu di soxna Jaariyatullahi. Bu ngeen gisee ñu toog ak jëmm ju tedd ji nag, mooy ki nga xam ne moo njëkk a mokkale alquran fii ci daara ji. Ginnaaw bi ñu ko tijjee 2005, moom 2007 la mokkal li nga xam ne moom moo di alquran, wattu ko. Boobu ba léegi nag mu ngi ci daara ji. Xale bi nga xam ne moo di soxna Jaara doon tari, moom moo ko yor ci ñi mu yor di leen jàngal ci la bokk. Te gis ngeen aaya bu am solo boobu nga xam ne moom la tari tey, mu nekk aaya boo xam ne fi mu nekk nii ci jamono, aaya la boo xam ne war nañ kaa jëfandikoo ci jikko yi nga xam ne ni mu yàqoo léegi. Ndax inal muslimina wal muslimaat, buñ demee ci wal xaanitina wal xaanitaati, soxna Jaariyatullaahi mën nañ koo tënk foofu, léppam daf ko bàyyee woon ak borom bi subhaanahu wa taala. Kon soxna Mariama, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara, bàyyi la nga nuyoo ak télévision Mafatihul Bichri.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bari. La soxna Mame Ndiara Gueye, dëkk Diourbel, jànge fii ci daaray Mame Ndiara.
Ban mbégte ngay wone ñu ne jëmm ju tedd ji kat moo fi njëkk a mokkale alquran, te boobu ba léegi yaa ngi fi nekk di jàngale li nga xam ne moom moo di alquran, loolu num lay def?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, teg ci tamit di sant Serigne Moustapha Bachir mi nga xam ne moom moo waral barab bi. Xëy na ñëw nañ fi 2005 bi daara ji ubbee, suñ borom dogal ci kàttanam ak ci mbaaxam ñu njëkk fi wattu alxuraan ci kanamu Serigne Moustapha Bachiru laataa muy làqu. Wax nañ sax ne loolu sax bokk na ci li nga xam ne moom moo tax mu dem, ndaxte bi ma mokkalee 2007 moom ci la làqu. Biñ ko ko waxee daf ne moom lii rek la fi doon xaar, maanaam mission mat na fi. Mu mel ne kon mbégte boobu bokk na ci li tax daanaka mu dem. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di xam ne tamit ñun ak suñuy morom ñoo fi nekk. Xëy na xaw nañoo takku lool ci ab lim, mais ñun la ci suñu borom jagleel loolu, ñu koy santaat bu baax daal ci loolu.
Maanaam ba nga tàmbalee jàngaleeg léegi, ndax am na ku jot a mokkal alquran ci sa loxo?
Waaw, bi ma jàngaleeg léegi yaakaar naa war nañ mat 10 personnes wala am na lu ci topp, jàpp ma nag, mais xam naa ne war na mat 10 wala 11 yooyu, waa ñoo xam ne ci sama loxo lañu wattoo alxuraan, waaw.
Maanaam fi nga toll nii, maanaam ci say at, ñaata at nga am?
I am 24 ans, waaw.
Macha Allah. Kon mbokk yi, lii kéemaan la. 24 ans la am, lu toll 10 nit wala lu ci topp mokkal nañ alquran ci loxoom ci barab bi nga xam ne moom moo di Poroxaan. Kon loolu kéemaan la. Ban soññee ngay wax mbokki taalibe yu jigéen yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy seetaan te ñu toll ci at yi nga toll nekk ci leneen?
Waaw, loolu moom li ma leen ciy sonni moom mooy maanaam liggéeyal Yàlla ak def lu baax, même doone ci daaray Maam Jaara rek nga ko mën a defee. Xam nga kon dañu jagleel daara ji ne ay soxna Jaara rek lañ ko duppee pour ñoo fiy jàngale. Même bu fekkee yow amoo sens su ñëw fi tuddoo Maam Jaara, wala tamit Maam Jaara nga tudd mais mënoo fi ñëw tamit, lu baax moom ku ko bëgg di nga ko def, safaan ba tamit ku ko bëgg tamit noonu. Li ma leen di soññ mooy àddina amul solo, te li ci gën a yéeme moom mooy jigéen dafa doy waar daal, ndaxte li ko xam ne moom lañ ko sant ci diineem dafa bari. Xëy na nag yàqu-yàqu yi bari na, mais kenn ku nekk da ngay jéem rek te bañ a topp àddina. Ndax lu ci mel ne ñun soxna Jaara yi nekk fii, naam dama naan suñu génnee ñun ay royuwaay lañuy doon, kon waruñoo bàyyeeku ba nga xam ne suñu génnee keneen dañuy yóbbaale ci lim nekk, mais ñun ñoo war a xëcc ci luñ nekk, mais ñeneen waruñu ñoo yóbbaale. Kon soññe bi ma ciy joxe rek mooy ñun ñëpp ñu takku te xam ne def lu baax képp ku ko bëgg du ne bërëb bi rek moo ko man, bërëb yi yaatu nañ, foo bëgg a jëfee lu baax boo fa demee incha Allah di nga ko fa fekk.
Soxna Jaara, suñu laaj bu mujj ak yow, lan mooy sa yéene fii ci daaray Soxna Jaara?
Waaw, sama yéene ci daara ji rëy na lool, ndaxte man dama naan sëñ Moustapha Bachir lim ma defal man awma, amuñu sax, dama naan lim ñu defal amuñu fayam, ndaxte Mame Diarra Modou Gueye fi mu toll nii yaakaar naa ne turam egg na foo xam ne jëmm ji sax eggu fa, te lépp jëmm ju sell jooju Serigne Moustapha Bachir moom moo waral loolu. Amaana su ma nekkoon sama kër waajur, amaana li ma am tey jii nii ci alxuraan ak ni ma mel nii duma ko mel. Sama yéene ci daara ji rëy na lool, ndaxte dama naan maa ngi ci daara ji, commencé naa di fi liggéey ba xëy na am na xale yu watu alxuraan ci sama loxo. Comme sëñ bi dafa yéene woon ne moom dafa bëgg ay soxna Jaara jàngee fi ba fiy jàngale alxuraan, yéene boobu mu amoon te mu dem bàyyi ñu ak daara ji, man yéene boobu fas yéene naa cee dox ba nga xam ne même mënuma koo fay, mais xolam dina sedd daal. Yéene boobu man moom laa am te ci laay dox nii jamono yi ma toll nii.
Lan ngay tàggoog mbokk taaliba yi lay seetaan?
Waaw, di leen sant bu baax, di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw ci daara ji.
Te xam ne def ngeen liggéey bu rafet, ndax lii moom luy fesal diine la ak luy jëmale diine kanam. Kontaan nañ ci bu baax, di leen ñaanal tamit ndam ak yokkute ak sëriñ bi tax ngeen di liggéey mu fayal leen boppam te gis na ko tamit. Di jaajëfal ñëpp, di jégaluwaat bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey moom yaakaar naa bég nañu lool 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 ñun ñi nga xam ne sax tey ñooy taxawu émission Kaddu Daara yi, ndax jëmm ju toll nii doon soxna ba pare ay atam toll ci 24 at, mu mokkal alxuraan ci daara ju tedd ji, daara Soxna Jaaratullaay, ba tax tey mu jàngal fukki moroomam ak nangam yoo xam ne mokkal nañu alxuraan ci loxoom. Kon dañuy ñaan Yàlla lañ ko Yàlla fayal, Yàlla nañu Yàlla jox ay soxna yu baree baree bare yu mel ni moom, ndax kii exemple la bu mag a mag a mag ci réew mi, ci biir Afrique yëpp, ndax macha Allah mooy ki nga xam ne moo njëkk a mokkal alxuraan fii ci biir daara ji. Waaye dañuy sant bu baax a baax ñaari waajuram, di sant itam Serigne Mouhamadal Bachir ci yitteem bu rafet bi nga xam ne tey def na ko. Mu mel ni ki rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi darsa faqat, ba léegi ba tey mi ngi dox ci biir tarixa bi nga xam ne moom moo di tarixatul muridiya. Ndax lan? Serigne Touba ni mu yitte woon, ni mu defee woon yitteem ginnaaw ba mu jógee ndigal li ba noppi, himma googu itam Soxna Jaaratullaahi ma nga ca ba tey, macha Allah, mu nekk loo xam ne itam lu am solo la. Kon yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla taxawu la, boole laak sa borom kër, boole laak mboolem koo xam ne rek moom nga àndal. Te yaakaar naa ne jullit yëpp ñu ngi ànd ak yow, ndax tey ku seetaan lii rek bëgg. Ñu ngi ci ziyaare nag mboolem daayira Maam Jaara yi nga xam ne tey ñu ngi ci biti réew mi mbaa ñu nekk ci biir réew mi di def seen loxo ci daara yi, ndax ñoom tamit kenn amul seen fay, ak mboolem daayira yeeg fédération yi nga xam ne tey ñu ngi jàppale daara yi. Kon Soxna Jaara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbég toog ak yow jotaay bi, ndax xam naa ne jotaay bu am njëriñ la ci ñun. Kon ñi ngi bég bu baax a baax di la dollee ziyaar. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen rek wéyal liggéey bi. Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci jotaay bu am solo bi wala émission bu am solo bi nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Daara yi. Mu di émission boo xam ne tey mën nañoo wax ne spécial émission Kaddu Daara yi la, ndax dañoo ñëw fu miin alxuraan, dañoo ñëw fu bëgg alxuraan, waaye dañoo ñëw fu itam foo xam ne jëmm ju tedd moom moo fi nekk, nekk feek ak li nga xam ne moom moo di alxuraan, mu di dëkk bi nga xam ne moom moo di Poroxaan, Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso tëdd fi. Waaye li koy wéetali rek, dégg ngeen ko nuñ ko waxee ci biir émission bi, moom moo di alxuraan, ndax ñii nga xam ne ñoo di ay tuut tànk yoo xam ne dañ ko duppee, ñoom ñoo fi nekk di jàng alxuraan, mu di daara Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Mu mel ni ki bu ñu ñëwee ci daara yi itam ci ndigalul Sëriñ Isxaaqa Mbàkke, ñu ngi nuyu di ziyaara bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ziyaar itam Sëriñ Isxaaqa Mbàkke moom tamit ci yaatalam ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne bëgg na ko ba saa su nekk mu ci nekk rek. Ñu ñëw fii ngir def si émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Mu mel ni ki bi ñuy egsee itam ci dëkk bi, teeru nañ ñu, tatagal ñu comme niñ ko baaxoo di defee rek ci yoonu murit, macha Allah, benn yi bari na lool. Waaye ñëw nañ fii itam ci daara ji, fekk fi jëmm ju tedd joo xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Abo Jaxate, macha Allah, moom lañ fi fekk, mu nekk koo xam ne moom moo di directeur général bi fii ci daara ji. Mu ànd ak ñun, def ak ñun liggéey bu rafet boo xam ne wan nañu lépp loo xam ne rek mi ngi ci biir daara ji. Waaye terewul ñu boole ñoo jëmm ju tedd mu di Sëriñ Ablaye Jaxumpa, ñu ànd ak moom dem ci barab bu tedd ba nga xam ne moom moo di barab bee nga xam ne fa la Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso tëdd. Mu di barab boo xam ne barab bu am solo la, képp ku fa dem rek dana am loo yëg ci liggéeyal borom bi subhanahu wa taala. Ñu fekk fa Sëriñ Bàcci Diop, dégg ngeen ko kàddoom yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Dem nañ ca teen ba itam fekk fa ka nga xam ne moom moo di Sëriñ Touba, mu nekk koo xam ne itam macha Allah mag la, waaye jàmbaar la ci teen boobu nga xam ne mooy teenu Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Gis ngeen ka naka noonu itam Soxna Jaara bi nga xam ne moo njëkk a mokkal alquran fii ci daara ji, fekk nañ ko fi, moo mu nekk fii itam di jàngal alquran ñu baree baree bare mokkal ci loxoom, te wax dëgg Yàlla ay atam néew lool. Kon mu mel ni ki mbokk yi, émission la boo xam ne tey ñëpp ko war a taataan, ndax ñun ñi koy def dañ cee bëgg lool, dañ cee bëgg lool. Waaye di sant jëmm ju tedd joo xam ne boobu ba léegi ma ànd ak ñun ci liggéey bi, mu di Serigne Abo Guèye. Serigne Abo Guèye, macha Allah, moo ànd ak ñun jël ndaamaaram ne man maay liggéeyal Serigne Touba ci télé bi di Mafatihul Bichri, ànd ak ñun fépp foo xam ne bëgg nañ faa dem rek, ànd nañoo ak moom ci otoom ngir Serigne Touba ñu dem doxi yitte booba. Waaye di sant bu baax a baax ki nga xam ne tey moo am xalaat bi bu rafet bi nga xam ne tey mën nañu jotale li nga xam ne moom moo di diine l'islam, mu di Serigne Madiama Mbaye. Kon yal na Yàlla teral ko ndax moo teral alxuraan, yal na Yàlla fay ko ndax moo fay alxuraan, ndax ci ay xalaatam, ci ay poosam, ci ab liggéeyam bu rafet moo tax tey ñu mën a jote lii. Kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def ci liggéeyal Serigne Touba, ci liggéeyal l'islam.
Ndax du Sëriñ yemalewu ko ci Sëriñ Tuubaa, waaye fépp foo xam ne rek lislaam nga fa, Sëriñ Madiama yable na fa ay ndaw ngir ñu dem ñoŋal ko. Kon mu mel ni ki mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci yaatal bi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi tamit, yéen ñi nga xam ne saa su nekk yéen ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri. Di sant bu baax Sëriñ Isxaq, macha Allah, ci ay kàddoom yu am solo, ci ay yéeneem yu am solo ci barab bu tedd bi nga xam ne Mouhamad al Bachir am na fi yéene lool lool lool, waaye moom mi nga xam ne moo ko fas yéene mottali ci moom it ci ay yéenam yu rafet. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla barkeel ko. Kon mbokk yi, bég nañ lool comme niñ daan bégatee ci biir Alquran, ndax tey dañoo xuus bu baax a baax a baax ci biir Alquran, ndax mën nañoo wax ne dañoo yendu suba ba ngoon di dégg kàllaamay Borom bi subhanahu wa taala, moom moo di Alquran. Kon ñu ànd ak Serigne Gora Diallo, moom tamit ñëw fii nga xam ne moom moo di Poroxaan, moom it macha Allah ci liggéeyam bu rafet, ci yéenam yu rafet yi mu am ci yoonu murit, waaye ci yéenam yu rafet yi nga xam ne am na ko ci télévision Mafatihul Bichri. Ñu ànd ak moom ñëw fii ci Poroxaan. Dëkk la boo xam ne bëgguñoo bàyyi dara, ngir lépp loo xam ne xool nañ ko fi rek tiyaaba la, ndax lépp diine daf koo lal, lépp Alquran daf koo lal, lépp gëm Yàlla da koo lal. Kon mu mel ni ki soxna Jaaratullaahi daal, li ma leen waxoon rek, liggéey bu am solo la def, bàyyi ko fi ngir ñëpp mën cee barkeelu. Barke bi nag mooy télévision Mafatihul Bichri moo leen di woo ngir ngeen jàppaat bu baax a baax a baax ci li nga xam dëkk bi nga xam ne moom moo di Poroxaan, ndax gis ngeen jumaa ju am solo bi nga xam ne tey Serigne Mountakha Mbacké mi ngi ko fi taxawal. Du ne am na jumaa rek, waaye dolliwaat na beneen ngir jullit ñi mën a gën a jaamu Yàlla fii ci Poroxaan. Mu nekk loo xam ne itam yal na Yàlla fay ko ci, yal na Yàlla teral ko ci, ndax teral na tey diine l'islam. Dëkk bi moo tax tey képp kuy jigéen rek siggiwaat, képp kuy jigéen am fierté, képp kuy jigéen bég lool, ndax man jigéen laa, ndax lan liggéeyu soxna Jaaratullaahi bu tedd ba am solo boobu. Kon mbokk yi, bëgguñoo tàggoog yéen ci émission bu am solo, ndax day émission boo xam ne lu ñu neex, émission boo xam ne tey dañ cee gën a bég, dañoo gën a kontaan, ndax dañ doon niser ngir ñëw fii nga xam ne moom moo di dëkk bi di Poroxaan jël si daara ji, waaye amoon nañu yéene lool ngir def lu mel ni ngir wan ko ñi nga xam ne tey ñooy bégee télévision Mafatihul Bichri. Kon dañuy sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sant bu baax a baax ki nga xam ne tey mooy yaayi daara yëpp, mu di soxna Billoo, di ko ziyaara bu baax a baax, di ziyaare képp koo xam ne rek yaa ngi jël sa addiya di ko dugal si daara Alquran yi. Ñu ngi lay ziyaar, di la ndokkeel, di la ñaanal Borom bi subhanahu wa taala mu fay la loola nga ci dugal. Kon mbokk yi, fii ci Poroxaan la ñu nekkoon ci émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi sant bu baax nag Serigne Moustapha Diam Daaru Minam Xasaayit, moom it def na ci yitte ju am solo ngir ñu mën a jote ci daara ji. Ginnaaw ba nga xam ne sëñ Isxaaqa Mbàkke moom it def na ci yitte ju am solo, ndax wax dëgg Yàlla bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko coordonné ba tax tey émission bi am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ziyaara, di leen gërëm. Waaye itam kenn du Serigne Abo Guèye mi nga xam ne tey moo ñu ànd ba fii ci Poroxaan ci ndaamaaram gu am solo gi. Yal na Yàlla barkeel ko, defal ko ay ndaamaar yu baree baree bari. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, mboolem koo xam ne dugal nga ci sa loxo rek ba tax tey ñu egsi ci daara ji, ñu ngi lay jaajëfal, di ziyaara bu baax a baax soxna maam Awa Dem, moom it def na ci liggéey bu am solo, bu ama am solo, ndax dafa am yéene Mafatihul Bichri ñëw fii ci Poroxaan. Moom it ñu ngi ko fekk mu nekk ci yittey daara ji, moo tax gisu leen ko, mi ngi ci yittey daara ji rek, macha Allah, moom moo tax. Waaye ñuy sant rek mboolem koo xam ne rek dugal nga ci sa loxo ba tax tey ñu egsi fii ci daara ji di Poroxaan ngir émission Kaddu Daara. Kon mbokk yi, sant nañ leen bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق